Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu itteeloon ko lool, mu wax ni aljamaatu rahma wal firqatu azab. Nee na mbooloo yërmande la, waaye teqaliko boo gis rek mbugal moom moo cee topp. Nga xam ne xeet wi yëpp benn la. Waaye nag mu am ñoo xamante ni ci seen xalaat, wax dëgg Yàlla, ni mbir mi tëddee dafa doy waar lool, ba ñu yegg sax ba am ñoo xamante ni dañ leen di takfiir, maanaam dañ leen di génn ci diine, wax ne ay yéefar lañ. Te la ci gën a yéeme mooy ñi gën a baax ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wasallam, di awliyaullah yi, di ñi nga xamante ni ñooy wàllu Yàlla yi. Ci kaw loolu nag ñu dalal fi ay boroomi xam-xam yoo xamante ni incha allahu dinañ dikk ci tomb yu wuute yoo xamante ni buñ ci sottelee rek lépp dana leer. Ñu dalal fi suñu sëriñ nag, sëriñ maam Cheikh Mbacke moom sëriñ Xaadim Awa Ba, ak ki nga xamante ni moom mooy sëriñ Cheikh Baye Niass, di xaarandi ki nga xamante ni mooy sëriñ imam Cheikh Gueye. Kon ñooñu ñi nga xamante ni incha allahu ñoo war a seq li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Fekk na sëriñ Xaadim Moustapha Lo waroon na fee teew, waaye Yàlla dafa def mu am ngànt. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy jébbal kàddu gi sëriñ maam Cheikh Mbacke mu nuyoo, ñu soog di ñëw ci sëriñ Cheikh Baye Niass. Sëriñ Cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Jërëjëf sëriñ Jili Abdou Khadir Samb, ñu ngi lay nuyu, waaye di nuyu di ziar sunu xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di Sénégal. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar ci turu AIS, muy Association Islam pour le soufisme bi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal. Bu ñu tuddee sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général du Mouride, Yàlla na fi yàgg te wér. Dañuy tuddee sëriñ Mbaye Sy Mansour bu Tiwaawan, di ko tuddee Cheikh Ahmad Tidiane Niass ca Kaolack, sëriñ Bou Kounta Ndiassane, sëriñ Thiénaba, waa Laayeen, waa Qadriya, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziare, ndax seeni ndaw lañ yoo xam ne ñoo nekk ci saaxa bi, ni ñu mën tuddee terrain bi, ngir taxaw fas yéene sàmm ak turaas ak suufi yi bi nga xam ne yàgg nañ koo coppati, yàgg nañ koo laal, waaye jamono yi dafa rawati jamono yi ñu toll. Li Wolof Njaay nag, lu xew waxu, lu ay di njàmbat. Kon sëñ Abdou Khadir, ni nga ko waxee, foofu lañ toll, ndax dañoo gis ñoo xam ne ci réew mii fuñ foogut woon, ñoo xam ne mësuñoo foog ne ab sénégalais ñime naa taxaw jëxërën, moo xam mu làqutu, moo xam dañ koy wane, moo xam dañ ko publier, muy insulter wala muy xas wala muy ŋàññi, ni nga ko waxee léegi, ñoo xam ne ci ñi gën ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ bokk. Ndax ñoo xam ne dañoo jël seen tànk teg ko ci sunna, teg ko ci Alxuraan, bokk ci awliya llahi taala yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da leen garanti ba wax ne képp ku ci noonu kenn ci ñoom, man Yàlla maa la déclaré guerre. Kon ñu sell lañ. Ala inna awliya llahi la xawfun alayhim wa lam yaxzanun. Yonent salaa waxaat ci beneen xadis: man aada li waliyan faqad aadantu bil harb. Képp ku noonu kenn ci sa wali yu, man Yàlla maa la déclaré guerre. Moo tax ñu noonu ak wali Yàlla yi te ngay tudd leen muy wahabis yi ak ñi nga xam ne fan lañ jàng ñëw ba ci réew yu mel ni ak fu mu mënti doon, day gis nag noonu gi ñu doon wali Yàlla moo tax mënuñu am fenn jàmm. Fenn fu ñu am jàmm nañ ñu ko wax, maa ngi défier fenn fu ay wahabis nekk ci àdduna am fa jàmm amut. La ko dalee Arabie Saoudite da ngay jàpp tëj. Arabie Saoudite ba fan yi seen buur bi, seen prince héritier bi, jàpp nañu bare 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 bari tëj, ay alaaf yoo xam jàpp nañu tëj, yoo xam dañoo wax ne dañoo am fikra tatarruf, mooy pensée maanaam extrémisme dafa nekk ci ñoom. Mu jàpp ñu bari bi dafay dem tëj ci borom xam kenn xamu nu toll. Kon fenn fu ñu am jàmm ci ñoom amut. Nga jaar Syrie, jaar Mali, jaar fu ne ba agsi ci Sénégal gi nga xam ne nekk nañ fi, nga xam ne bàyyi nañ ñu jàmm ak salaam, kenn mosu leen bundu xatal, ña nga Touba, ña nga Tiwaawan di ubbi, kenn mosu leen wax lenn lu mel noonu. Waaye li ñu naan ëppal dafa baax, xuluwu mooy ëppal ci diine dafa baaxut, ndax dañoo ëppal yow ci jëm bopp la, yow lay njëkk sonal, waaye day mujj sonal ñi nga nekkal. Moo tax tey ji fan lañ am jàmm? Tey réew mi ñi ngi nii xat nañ, ndax lan lu ko waral mooy seen borom xam-xam yi jëm boppam ñi ngi jëkk bind ay téere di dal ci magi Sénégal. Loolu du rees, loolu kenn mënu ko wanaasu lu dul ñoom ñu gëqaat ko ñëwaat ko. Ndax téere boo waxee ñu ne téere bi yàgg na, téere bi def na nangam, téere bi def na nangam, déedéet. Bàkkaar bàkkaar la. Bàkkaar bu nu am 100 ans te tuuboo ko, Yàlla suma subhaanahu, xanaa ñoom dañoo gëmatul Yàlla, wala doog dañoo jàngut xadis yonent sallallahu ak tooñ. Maanaam dañuy wax ne jégglu moo koy fay. Waaye tooñ gu ne wàng bindu téere teg fii defoo taraajox, te boo xam mag gis nañ leen dañ daan juum, mais ne def taraajox deltuwaat ginnaaw, xam ne ñun dañoo juum, ñu daal deltuwaat ginnaaw. Waaye réew ñaa taxaw ne damaa juum ba pare, ay xale jug di la défendre, ñoo xam ne xam nañ ne ñii dañoo tooñ, dañoo dal ci ay mag, bind ci ñoom ba pare, ñoo boo waxee ñu naan nañ leen tontu ci xam-xam. Tontu ndax Yàlla daa wax daa dégg lu mel noonu. Tooñ kay bu amee neen damaa jéggulu, ndax kenn ku ne Dana xam ne dana tooñ, mu jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Suñu borom wax na ci Alxuraan karim, ñi nga xam ne Yàlla da leen a baaxe ñu duñ israar, walladina ida faalu fahisha aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Loolu Yàlla wax. Kon moom ku mën a def lu mel noonu, bu wóoree ne da ngaa tooñ, da ngaa def nangam, nga deltuwaat ginnaaw daal. Kon daal lii ubbi la gu ndaw goo xam ne incha Allah édition spéciale lañ ci war a doon waxtaan, waaye ubbi bu ndaw la muy ubbi, ndax mbir mi dafa metti Sénégal yi, dafa metti képp kuy murit wala ngay xaadir wala ngay tijaan, ndax la nga gënoon a bëgg mu fort ci yow, mu xamal la diine, xetti la ak seytaane, tey kooku la ñëw laal, muy murit, muy xaadir, muy tijaan, muy képp ku mënti doon ci ko suuf. Kon daal sëñ Jili Sam, damay ubbee loolu, nuyoo ko rek, bàyyi la kàddu ak sëñ Cheikh Baye Niass mi nga xam ne macha Allah ñoo fi toog.
Macha Allah, sëriñ Maam Cheikh, am na solo lool. Nga xam ne kon noonu mu ko waxee rek, noonu rek la. Waaye li nga xam ne ni sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye imam egsi na ci jataay bi, xam naa ci kanam tuuti rek incha Allah dina teew ci plateau bi, mën a bokk nag ci waxtaan bi. Kon sëriñ Cheikh Baye Niass, dañ lay jébbal kàddu gi rek nga nuyoo. Xam naa boo nuyoo sax mën nga sof rek ñëw ci li waral coow li nga xamante ne dafa ñoom nag koo gis nag dafa am jiit, mu am ñoo xamante ni dañoo nekk seen jiit, wax dëgg Yàlla, di dox doxalin woo xamante ni xale yooyu ci la ñuy roy, ba tax nag ñu yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin di ko teg ci kaw kilifa yooyu. Nga xam ne boo ko seetee rek dafa am lu ko waral, maanaam luñ jëmbat la ci ñoom, maanaam jàngal leen, xamal leen ni ñi fi nekkoon kat ci ak réer rek ci lañ nekkoon, amuñu sax xam-xam. Nga xam loolu sax nañ ci dugg ba ndax bokk na ci tomb yi ñu bëgg a leeral, mooy ñoom dañoo jàpp ni suñu mag ñi dafa am ay xam-xam yi egsiwul ci ñoom. Xam nga loolu bokk na ci seen lay. Bu ko defee nga xam ni dañuy wax ni ahadis yu bëree bëri tubaab yi ñoo ko doon gàllankoor, wax daal yoo xamante ni kenn xamul ci ban base la tegu. Am na kenn ci ñoo xam ne mën naa ni bokk na ci ñi leen jiite, mu bind ab téere tudde ko, maanaam ñi ñuy seetaan ak di ñuy déglu lan moo waral li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi tolloon ci di nuyoo. Waaye tamit di jaar sénégalais yi ci xew-xew yi ñu génn ba àdduna Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla dajale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ko maamam di ko jaar sénégalais yi, di ñaan Yàlla mu gëj fi. Sëñ Muntaxa bi ko wut tamit, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Mu mboolem ñaan yi mu am, Yàlla mottali ko ko. Waaye di ziyaar fa mu jógee itam, muy suñu xalifa Serigne Cheikh Tidiane Niass ak mboolem waa Medina yi. Di sant Yàlla bu baax a baax ci Yàlla bi mu mayee dëkk bu mel ni Sénégal, ñu am ay kilifa diine yu ñuy yar ci tasawuf. Wax ne buñ balaa ñuy ñëw ci taqdisul ashxaas, dañuy ñëw d'abord ci fikra bi nga xamante ne ki bind taqdisul ashxaas moom la yor. Diine l'islam, ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dëkkoon ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim. Waaye ci biir saxaaba yooyu noonu mu am ñoo xamante ne dañoo ñëwoon nekk ay naafeq ci seen biir. Ci seen ki nekkoon seen njiit muy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Bokk na ci li nga xamante ne moo nekkoon seen mise mooy wa iza laqu allazina amanu qaalu amanna wa iza xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Donc fikra bi nga xamante ne moom moo royaat jugee ci nifaaq boobu noonu, moom moo am imtidaad ba ñëw ci ñiy tuddee seen bopp tey ay wahabiya. Nga xamante ne saxaaba yu baax yi fi nekkoon topp Yàlla ak ab yonentam, defar seen xol, dëddu àdduna, jublu Yàlla képp moo nekkoon seen mbir. Ñooñu tamit ñoo am imtidaad ba ñëw ci suñ kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo sos tasawuf. Saa yu nekk nag ñaari fikra yooyu dañuy am jàmmaarloo seen diggante, muy ñi nga xamante ne jaanib ruuxaani la ñuy dund te moom mooy dëggal dëgg-dëgg lislaam, ak ñi nga xamante ne dañ naan leen chaque jour rek nañ yem ci zawahiru nusuus yi. Loolu di leen yóbbee léeg-léeg ci tajsim ak tashbih, loolu di leen yóbbee léeg-léeg ci suufeel yonent bi ak ci gottee ko, di wax ci moom lu yellut, loolu di leen yóbbee léeg-léeg ci xeeb morom seen moromi jullit wala sax di tuur deretam di ko daganal. Waaye nag ñee nga xamante ne ñoom ñoo toppoon saxaaba yu baax yi, ñooñu képp ku gis jàpp nañ ne yaa leen gën, jàppuñ seen bopp muy dara, jàppuñ àdduna muy dara, Yàlla kese moom moo nekk seen kanam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal lu nekk. Ñee nag ci côté bi, lépp lu ñuy wax yonent bi ñu ne xuluwu la. Boo ne yaa akramal xalqi maa li man aluzu bihi siwaaka, ñu ne xuluwu la, da ngaa yóbbu yonent bi place Yàlla. Boo ne fa inna min juudika dunya wa darrataha, ñu ne shirk la. Boo ne da ngay dem ci yonent bi, ñu ne la laa tushaddu rihaal, yonent bi bu ko kenn ziyaara. Loolu nag imtidaad la am, jaar ci ay maraaxil ba ñëw ci jamono Ibnu Taymiya, mu dekkil fikra boobu noonu, ay taalibeem royaat ci, ñëw ci jamono Ibnu Abdul Wahab, ñëw ci jamono ji ñu tollu tey. Képp ku nàmp ci meen boobu noonu, faaw nga gàll lu mel noonu.
Waaye ñii nga xamante ne nag dañoo nàmp ci meen bu Seydina Abubakar nàmpoon ak ñoom Seydina Omar ak ñoom Seydina Ali, ñoom ñooy gàll lu mel nii di màggal yonent bi, seeni guddeeg seeni bëccëg yëpp ñu jox ko yonent bi. Saa yu ñu jëlee seen xalimba di def rek, tagg yonent bi la ñuy bind. Waaye gi dégg nañ fii ci réseaux sociaux yi fii ci Sénégal ku wax ne xasiida yii Serigne Touba bind ak ñoom Baye Niass ak yeneen sëriñ si ak kayitu, mu ne xasiida yooyu ak kayitu journal ñoo yem. Wal iyaazu billahi taala. Kon nga gis ne tuuteel yonent bi ak gottee ko moom moo nekk seen fondement wu mazhab. Loolu nag ñëw ba képp ku doon yonent bi, parce que al ulama warasatul anbiya, Cheikhu Tidiane, Serigne Touba, Sidi Abdul Xaadir ay doona yonentu lañ. Ñoom tamit faaw mu am ñoo xamante ne ñoom ñooy jàkkaarloo ñoom pour gottee leen. Ay dawla yore leen di leen financé, tabax ay jaamiaat nga xamante ne boo fa demee li ñu lay jàngal mooy naka ngay def ba boo delloo sa dëkk ña fa gën a màgg nga tuuteel leen. Loolu la seen njiit la waxoon ci Alquran, Yàlla nga koy nettali: Yaquluuna la in rajana ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminin. Kon jugee Saudiya ñi fay la xaalis nga ñëw fexe ba Serigne Touba kenn du ko gisatee xiima, Baye Niass noonu, Cheikhu Tidiane mi ñu fi màggal noonu, yow nga falu nag ñu def la mujaddid. Buñ lay tuddee di buñ lay woo di la tuddee cheikh na docteur. Waaye ñee moom buñ leen di tudd di sàllalu seen tur yi. Loolu mooy mission bi. Fan lay jaaree? Nañ jaar ci biir téere boo xamante ne nii stratégie yéen la ñuy jaar ci wax ne ñii dañoo gëm wahdatul wujud, dañoo gëm nangam, dañoo gëm nangam, bokk ci ay xiyaanaati ilmiya, maanaam on manque d'honnêteté intellectuelle bu fees ci téere bi. Barki démb rek maa ngi ciy def benn dirasa, ñaari waxu Baye Niass radiyallahu anhu la jël, te man moom laa gën a miin ay waxam. Mu jël ñaari ñaan yoo xamante ne Baye fi mu leen waxee bokkul, téere yañ leen waxee bokkul, mu boolante leen ci benn paragraphe, dagg commencement ba dagg mujj gi, boolante ñaari ñaan yi pour wax ne Baye dafa gëmoon ittihaad ak xulul, Baye dafay woote ne dafa jot maqaama Yàlla, pour finalement juger ne Baye Niass ak ñi ko topp seen aqida baaxul. Te Baye Niass lam doon wax foofu noonu tawxid bu leer naññ la, parce que ci biir ñaan yooyu fi waa ji dagg moom Baye daf faateeg ne subhanahu wa taala laysa ka mislihi shay taala an zalika uluwan kabiran subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Ku wax loolu mënatoo kaa tuumaal dara ci aqida, waaye mu dagg loolu génnee la le boolante leen. Def na ko Cheikhu Tidiane tamit radiyallahu anhu ay yooni yoon. Day jël benn nas boo xamante ne ni nas bi ñetti page la par exemple, mu jël ligne bu njëkk bi ak ligne bi mujj bi boolante leen, dagg li nekk ci diggante bi yëpp pour wax ne Cheikhu Tidiane lii la wax, pour finalement ñi mën a ñëw wax ne Cheikhu Tidiane xéeféer la. Man dégg naa ci sama nopp bopp kenn ci taalibe mi ko wax ne Cheikhu Tidiane, sëriñ bi dégg na ko. Kon ñu mel noonu nag ñuy véhiculer ba tax tey jii xale yi yegg foo xamante ne nii benn sëriñ amatul xiima ci seen bët, ndax gëmloo nañ leen ne sëriñ si ay jaamukati xabro lañ, seen taalibe ay jaamukati xabro lañ. Gëmloo nañ leen ne jumaa yi julli ci daganut parce que dañ cee suul ay néew. Ba gis nañ kenn ci ñoom ku demoon fële ci Batante ci wetu frontière Gambie sulli fa ay bàmmeel. Te loolu yëpp dañuy préparer terrain bi pour ëllëg ñu mën a wax ne jumaa yi Tuuba ak jumaa Medina, jumaa nangam mën nañoo sulli ya fa nekk itam. Alors fikra boobu nag fan la jógee? Benn ci nifaaq yi ma leen waxoon sànq, nga xamante ne bi Muhammad ibn Abdul Wahab ñëwee di doxal loolu, sulli na bàmmeel yi nekkoon Baqiya, tasaare ko. Yem ci mën a tasaare mu tasaare leen. Ba tey jii boo demee doo xàmmee fan lañ suul saxaaba diw, fan lañ suul saxaaba diw. Kenn ci seen sëriñ yi muy Albani bind na ci téereem Tahziru Sajid, mu ne mu ngi ñaan gouvernement saoudia nañ tabax miir diggante xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jumaa ji pour séparer ko ak jumaa ji, parce que dafa nekk asaru shirk wala wa asaru wasaniya. Ñii la wax. Wala mu ne kon nañ ko génnee ci jumaa ji, bu loolu mënta nekk nañ ko séparer ak jumaa ji. Kon xam nga kuy wax loolu ci yonent bi doo mën a wax lu baax ci ñi nga xamante ne yonent bi lañ jox seen guddeeg seen bëccëg. Saa yu nekk nag buñ gisee ku dëddu àdduna ba niru yonent bi rek, yow dañuy jàpp ne danger nga pour seen daawa ñoom, parce que comme ñoom ay toppkati buur lañ, ubbaadul xusuur lañ, yow boo nekkee ubbaad abidu Abdullahi, il faut nga am problème ak ñoom, parce que bëgguñ ku nekk Abdullahi, dañoo bëgg nga nekk Abdul Malik. Boo nekkee jaamu buur bi, li buur bi wax noonu la. Saa yu nekk ngay lekk lu neex di war lu neex. Buñ gisee ku dëddu àdduna ku mel ne Serigne Touba, nga xam ne buñ ko ñawalaan yërëm daañu ci def poos, xàmmeewut or ak doju suuf, kooku faaw ñu bañ ko ne dafa ëppal ci diine.
Macha Allah, Serigne Cheikh, macha Allah, nga xam ne noonu nga ko tàmbalee. Am na solo lool. Xam nga ni nga ko waxee rek, ñoom seen buur yi moom lañ def Yàlla. Nga xam ne boo ko seetloo sax ni ñuy waxee, doo gis ñu ŋàññi benn nit àdduna. Waaye nag nitu diine yi ñoom la ñuy ŋàññi. Nga xam ne loolu ñi leen jàngale seeni sëriñ yu mag, loolu moo xew seen dëkk. Waaye ñoom ñi leen nekkal fii Noonu la ñuy demee. Nga xam nga tudd ci ñaar ñoo xamante ni moom lañ def ay sëriñ, bu ñu leen tuddee wax rahimahullah wala radiallahu anhu. Bu ñu tuddee suñu kilifa yi rek daal di bàyyi noonu, mooy Ibni Taymiya moomu ak Albani. Waaye li ci gën a yéeme, koo gis muy dem rek am na kilifa. Am na ñoom dañuy dàq sëriñ, waaye ñoom am nañ sëriñ, ndax koo xamante ni bu waxee nga dégg ko, bu diglee nga def, bu wootee nga wuyu, boo ko yëgee boo ko yëgul, kooku mooy sa sëriñ. Su ko defee nag, loolu nga wax tam mu am solo, muy àdduna moom moo nekk ci ñoom. Ndax bu fekkente ne da ngay ni ko sëñ Cheikh Awa Balla dana ci ñëw buy leeral tasawuf, boo jëmee ci Yàlla nañ ci war a jëmee rek, faaw àdduna moom da nga koy dëdd, ndax ñaar la yoo xamante ni ni ko sëñ Tuubaa waxe, mu ne àllaaxira mooy wujju àdduna. Kon doo mën a boole ñaar yooyu, da ngay topp àdduna rek wala nga topp li nga xamante. Kon xam naa dinañ dellusiwaat ci jëmmi téere bi ci boppam, nga xam ne boo ko seetee ni nga ko waxee nii yëpp ay duur la ak i sos, nga xamante ni dara loo xamante ni lu ci nekk dëgg am na ci amul. Kon sëñ Cheikh Awa Balla, ñu ngi leen nuyu baax gannaaw boo nuyoo. Xam naa fi ñu ñëw ak yow rek mooy ñaari tomb yooyu nga xamante ni dañ koo séparé te benn la. Te xam nga naxul arab yi, arab yi bi ñu fi nekkee jamono yonante bi moom lañ doon doxal, waaye amul woon tur te terewul mu ngi fi. Nga xam ne yëf yi ay tur la rek. Naa dégg sëñ Cheikh Awa Balla di ko wax lu bari, xam naa yooyu yëpp di nga ko leeral boo nuyoo ba noppi ñu ñëw ci lan mooy tasawuf ak lan mooy sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، ونصلي ونسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, mbokk yi ma bokkal toog, sëriñ Jiili, sëriñ Cheikh Baye Niass, sëriñ Maam Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi déglu ñëpp, di leen sant nag bu baax, di leen gërëm itam, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ngeen di mag, ndax jóg ngeen tànk yoo xam ne tànk yu jafe la, mooy jéem a dekkal ak a taxawal la nga xam ne nii gaa yu baax yi jaaroon nañ fi ba réew mi di mucc ba agsi fii, ba njërteel yi bari lool, ba njërte loolu moo ñu yóbbee sax koo yiñ ci yapaloon di mbëkkee, ndax ku ne xam na ni koo yooyu ci lañ leen yapale. Dinaa wax jamono bu nekk, daaw laa ko mujj wax ci Médine ak yenn étudiant, ma ni waram ngeen di delloo njukkal mag ña ci réew mi, ndax ku jóge Sénégal ñëw Madinatul Munawwara, ñu daal di lay nangoo dugal université, xam ngeen ni université kenn du fa dale. Kon fa nga jóge ba mën a dem université, wax dëgg wàccoo nañoo ak yow, wàccoo nañoo ak yow, jox nañ la alquran ju mat sëkk, jox nañ la itam arabiye boo xam ni dal na xelum Madina gi nga fekk si, bañ ni la kon dugal fi gën a kawe. Te nun day bu njëkk ci sunu mag ña, ku la masaa dalal alquran ni la baa siin miim, ab sëriñ nga koy def, di nga ko fonk lool, fonk itam sax lu aju ci moom. Ñun loolu la ñu xamoon. Loolu nag moom la ñuy traduire tuddee ko at tasawuf. Xam ngeen ni l'islam li ñuy tuddee diine ñetti tomb rek la, weesuwu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi. Keroog bi Jibrilu alayhi salaam ñëwee ci moom, da koo laaj lu ñuy wax al iman, mu leeral ko. Mu laaj ko lu ñuy wax al islam, mu leeral ko. Mu laaj ko lu ñuy wax al ihsaan, mu leeral ko. Loolee mu tuddee woon al iman, moom la ñuy dem ba di ko tuddee al aqida. Rotul woon ca addis ba baatub aqida. La ñu tuddee woon al islam, moom la ñu dem ba tuddee ko al sharia. Kon nag war ngaa may waa ji itam la ñu tuddee woon ihsaan, mu ni tasawuf la tudd. Ni nga amee sañ-sañu seet lu ñu méngool ci luxal arabiya, nga dara biiraat ko ci noonu, continuer woy wi ba mu àgg. Ñoom ñooñu ñett ñooñu nag ñoo dajaloo tudd diine. Bu ñu nee Yàlla borom bi tabaraka wa taala nee na matal naa diine, mooy ñett yooyu dara manqué wu ci, te it dolliwuñ ci dara nag, ndaxte kenn andiwul ni yonent bi ñett la waxoon waaye ñeent la. Déedéet, amul. Dañuy nekk di yaatalaat rek, kenn ku nekk sa ijtihaad, ñu am sañ-sañu ijtihaad, beneen boroom xam-xam la. Nasariyaat ñi am xam-xam duñ ci duma seen doom, duñ ci duma seen doom, ndaxte ay gis-gis la, kii da koy gise nii, kii gise ko ne, comme ni mu amee woon ci ma boroom xam-xam yi fi jiitu woon ñëpp, ca saxaaba yaag taabiin yaag taabii taabiin, ku ci nekk dégg nga masala sa moroom jégge ko nen nga tàcc ko. Bu ñu xoolee ku demee ni imaamu Shafi radiallahu taala anhu, ku ne xam na ni Malik ko jàngal, waaye teewul mu wuuteeg Malik.
Ba dem wut am ngërëm, waaye teggin yaa nga fa. Boo masaa laaj imaamu Shafi ba dal diggante lu jige Malik, day wax ni ay yufta wa malikun fil madina. Maanaam imaamu daari tamsil googu la def ni moo gën a kawe ñëpp. Wàññi ko itam ñi mu dundal ci xam-xam ñëpp itam mu respecté leen. Ba da daan wax ni ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xataun yaxtamilu sawaab. Man ku may siqal masala, damay jàpp ne li may wax dëgg la, waaye boo demee yaa nekk ci dëgg. Li nga wax de dafa mel ni njuumte la ci man, waaye boo demee mooy dëgg. Xam nga kooku du xuloo. Kooku nag wuute naag ñi ñu tuddee seen bopp ni ñooñu la ñuy, parce que bu ñuy wax salaf, ñooñu la ñuy wax. Kon salaf boobu moom kenn laalu ko. Salaf boobu mooy ki nga wuuteel da nga koy nangu, reconnaître ko, te itam respecté ko, jàpp ni sax moo am dëgg. Waaye ki tuddee boppam salaf fii mu ne mooy comme wuuteel, waxuma la rek weddi la, waaye kéefar la lay def. Bu ngeen wuutee rek kéefar la ala tuul. Nga xam ne mu ubbi na bu yàgg a yàgg baabu jahannama, nga war caa dugg. Moom nag ubbi na baabul jannati, war caa dugg, ndax ñoo di ahlu sunnati wal jamaa. Laqad sakka anfusahum taskiyatan boo xam ne nii ëpp na sax dayoo. Nun waa sunna, léeg-léeg nga di gis te benn xele mu naan bi ma tàmbalee dund sunna, bi ma tàmbalee dund sunna, boobu taskiye musumaa gis nit ku koy bindal boppam. Waaye loolu yëpp day wane ñàkk naan dara, maanaam naanuñu. Ñàkk a naan bi it feeñ na ci boo si liiree Taqdis, li muy critiquer mag ñooñu, di ko critiquer mag ñu jëkk ña, di ko critiquer ñenn, du sax critiquer loolu de, dana koy layee defee ni nit ñi àgg nañu foo xam ci wàllu wax ci daraja, mën nañu wax ni wax ju ñaaw jooju man waxuma ko, maa ngi ko jëlee ci téere sàngam. Déedéet, loolu du tey yaa ko wax. Ba bépp xalima boo jël di ko rëdd, foo toxalee wax ba indi ko fee, yaa ko wax, ndax yaa ko def. Ndaxte man mënumaa gëm ni sax ndax kooko noonu la waxee, wala bu waxee noonu ndax amul lu jiitu loo dindi wala loo xam ne nii da nga ko caa jiital. Te maa ngi joxe benn misaal toujours ci ni bu la neexee butti, saa boo buttee wax mu tekki leneen. Alquran, Yàlla danoo farataal li ñuy wax julli, waaye tey boo waxoon ni waylun lil musallina wala taqrabu, la taqrabu salaatu, lu Yàlla wax mooy bu leen julli. La taqrabu salaatu, bu leen julli, yamal foofu. Waaw, mu ni bu leen julli, la bu leen jige sax julli. Mu ne lu ko waral? Mu ni waylun lil musallina, ñuy julli dañuy dem safar boo ëllëgee. Parce que alquran nga wax di kenn mënu ko weddi. Waaw, kon lu may def? Mun ko i'malu ma shi'tum, def leen lu leen neex. Kullu ayatin min alquran, waaye yaa ko butti. Noonu mu ma wax nag ci misaal, nga xam ne wal iyaatu billah, Yàlla bu mu am. Waaye noonu la ñuy buttee waxi gaa yu baax yëpp, indi du mu leen neex daal di teg ni lii moom la. Aw ma sax njortu rafet ci ni est-ce que defuñu ko imaamu Taymiya, ndax defuñu ko imaamu Taymiya, parce que imaamu Taymiya, Ibnu Taymiya, kon daanaka dafa mel ni ay malaamixu suufiya dafa feeñ ci moom, donte am na inxiraaf boo xam ne moo ko xulóolee ña mu dundaloon. Ndax ku àgg ci lu mat 80 boroomi xam-xam yoo xam ne kenn ku nekk bind nga téere li raddi ala Ibnu Taymiya, ñooñu mënuñoo nekk ci njuumte, te ku ci nekk def nga ko. Ñu ci mujjoon ku yàggul dara, Ahmad Ibnu Miska fii ci Mauritanie, xam ngeen téere bi mu tuddee Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan. Ku demee ni ki Alxarawi, téere bi mu tuddee Adduraru Saniya fii dalalati Ahmad Ibnu Taymiya. Ñooñu ay boroomi xam-xam lañu. Waaw, tey nag man téere bii nga xam ne mooy Taqdis, ni mu mel ci tasawuf, mënoon naa ko man ci mel ci seen salaf yëpp. Bu ma jëleen 80 téere yooyu, 80 borom xam-xam yooyu, la ñu wax lu ñaaw ci imaamu Ibnu Taymiya, ma jël ko dajale ko, jukki ko jukki ba mu toll noonu, dana toll ni ay mujalladaat lay doon, te bu boobaa daray Ibnu Taymiya du baax ca téere ba. Loolu moom la bindkat bi di wax. Am na ci lu mu bind yu bare bari, xam ngeen ni boo ko dee liir, mën naa maa wax ni moo signé lépp. Lépp waxam la, lu mu ca wax rek waxam la. Ndaxte téere yooyu ma wax ni dal nañ ci Ibnu Taymiya, liir na ko wala boog liir na ca dara, te lenn feeñul ci biir téere bi, wenn waaye doyadal, benn suufeel boo xam ne nii Ibnu Taymiya am na ko ci biir téere boobu amul, Ibnu Abdul Wahab amu ko ci teg, ndax ñoom dañoo nekk muqaddas. Moom ci moom muqaddas lañu. Léegi sëñ baa ngi nettali ni dongaam yi nee ñu sax nañu moytu, ndaxte téere bi ñi ko daloon, ko demee ni ki Cheikh Ahmad Tidiane Gaye rahimahullah, nga xam ne ni borom xam-xam la woon, moom ba mu ko waxee daa dee, waaye xamuñu luy dee ndekete. Cheikh Ahmad Tidiane deewul, ndax ba bisu tey ñu ngi xuloo Cheikh Ahmad Tidiane, ñu ngi ci bàmmeel ñuy xuloo moom ci téere yi mu bind, yi mu bind daal ci seen kaw, laa yafqahuuna ak yeneen ak yeneen. Kooku du dee, kooku deewul, mi ngi dund.
Mi ngi dund te téereem boobu, kooku sax moom la ñu gën a ragal. Moom mi nga xam ndax moom mi téereem mën naa dem ba réccu ko. Mën naa dem ba réccu ko, xas ko ca fam ko bindoon wala leneen. Si Ahmad Tijaan dootu réccu. Si Ahmad Tijaan dootu ko xasaf, dootu def dara. Kon kooku moo gën a nekk danger. Amaa nag bu dee te itam ku ci wax dee itam, dee moom ku la ko di da nga ko fay xaar. Incha Allahu taala, ñun de bokk na suñu gëm-gëm ñi, ñun ñëppay dee. Loolu bokk na suñu gëm-gëm. Bokk na suñu gëm-gëm ñi doon suufi yi du tee dee, doon salafi. Salafi nag, bu ñu koy wax mooy nee na mooy kuy dund la mag ña dundoon. Mag ña mooy lan? Mooy tàmbalee ca yonent ba, jaar ci saxaaba yi. Lu ñu doon dund nga dunde ko nañ ko doon dunde. Loolu mooy salafi ci seen déggin. Waaye nag du salafi bii ñu ñoom yor moom. Bii ñu yor wuute nag loola lool, ndax li ñu wuuteeg yonent bi ak li ñu wuuteeg saxaaba yi, kenn mësu ko gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi mësuñoo romb fenn fu ñu xasee nit ku baax. Naafiq yi sax duñu leen xas. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mi ngi koy tàgg ni ko: "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik." Xam nga ni ñi mu ko doon waxal ay yéefar lañu. Mu ne yéefar yii, nooy gi nga nooy ak maslaa gi nga mën a maslaa moo tee ñu da wàcc la fi. Kon nag ku ni sunna lay dund, te boo dee rëbb nit ki, ca jàkka nga koy xaar. Booy rëbb nit ki, ca jumaa ji nga koy xaar. Xoolal lan ñaata jàkka lañ fi infijaar. Moo na day mosuñoo infijaar benn malab. Duñu ko laal. Duñu laal benn palais. Palais yëpp mucc ci ñoom. Waaw, comme palais yëpp mucc nañ ci ñoom, xusuurul malaki yëpp mucc nañ ci ñoom. Mais jàkka yi moom muccul ci moom mi ni man may dund salaf. Loolu lu yéeme la. Moom nag tasawuf da di baat boo xam ne mooy ihsaan rek. Mooy lépp looy def Yàlla képp tax. Te Yàlla xam na ni moom mi bind téere bi xam na ni loolu mooy tasawuf. Ndax loolu la dund. Loolu la dund ci dëkk bi mu juddoo. Loolu la dund ci ña ko yar. Mën naa waat ci Alquran ni maanaam ña ko yar fa mu jógee ak téere bi gisu fa ñu sàmmoo noonu ak seen diine. Ñu moytoo noonu amu ko. Amul. Nit ku nga xam ne wóor na ni ba nga fa dalee sukki jàng ba kere àddina tukki mësula dégg làmmiñam bi tudd ab jàmbur. Mësul am. Kenn mësul sukk ci ki mu doon jàngee di Sëriñ Habibu, mu wóor la ni tey jii tudd na nit, tudd na nit wax ca lu bon, amul. Am njàngaleem kenn mënta xàmmee dongo bu jóge ci daaraam. Ngir lan? Yàlla rek la doon jàngale. Jàngalewul woon boppam. Dafa jàngalewul boppam. Xam nga léeg-léeg ñu ni dañuy diw day wane boppam, ñoom ñooy wane seen bopp. Ndax ñoo am taalibe yoo xam ne danañ leen roy ci col, roy leen ci waxin, roy leen ci saaga. Waaye ñun kan doon jàngal fi mu ne kenn mënta xool ni kii day diwa ko doon jàngal. Keneen ku dul moom, boo ko xoolee xam fi mu doon jànge. Dama ni loolu moom la suufiyanke dem. Cheikh Mouhamadul Mourtada, nangami junni école la am ci Sénégal. Tabax ko, jàngale ca. Ay cadre jóge ca ba bisu tey bii. Mënul laa dox ba xàmmee ku génne ci biir école Cheikh Mourtada mukk ci àddina. Muy tijaan ba, muy xaadir ba, muy murid ba, ku nekk di nga fa jóge delluwaat jubóog say bokk. Loolu mooy tarbiya bi ñuy tudde bi suufiyanke yi doon def ci suñu biir. Ba ma joxe ci misaal. Waaw, lan moo waral université yi nekk ci àddina bi yëpp, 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 benn université bu ñuy woowee Jaamia Islamiya moom rek moo fi taxriij ay nit ñi nga xam ne nii jamono bu ne dañuy saaga. Mais Jaamil Azhar lu tax defu ko te raw leen fuuf? Ku ne xam na ni Jaamil Azhar li mu intaaj ci ay boroomi xam-xam, sulus ba sax Jaamil Islami bi amu ko. Raw leen fuuf. Lu tax Mauritanie ji defuñu ko seen mahadar yi? Lu tax? Lu tax? La ko waral mooy sell moo am. Kon nag, comme nag ñoom, Yàlla dogal na dañ lay fay nga def. Xëy na téere bi ñi ko laal yëpp am nañu fu ñu jaar, waaye ñoom it nag bu ñu fàtte ne am nañu fu ñu jaar. Ndax jamono bi mu toll moom, ku ne xam na ni jafe-jafe am na. Ku ne xam na ni nëbbutu bari na. Ku ne xam na ni làqutu bari na. Ku ne xam na ni sisiiroo tëju bari na. Te daa am lu ko waral. Kon nag loolu lépp nag mën naa am juludul awliya yi nga xam ne mas moom ku ci sëgg di wax bis di nga am problème. Te waxuma laa nag, ma sëñ bi ma àggale ci fu mel ni suñu dëkk bi juddoo Touba. Damay wax ne man bu ma doonoon salafi du ma dëkk Touba. Lu tax du ma fa dëkk? Dama dul nangoo lekk riba. Ndax dama bëgg a sell. Ndax du ma ñëw ba biir Touba, ndoxum Touba xalifa bi di ko fay, di ko wutali teewa ma di ko naan, di ko sangoo. Te mu wóor man du ma ci participer. Lampi Touba ñu di ko fay, di ko xëcc, ma di ko jëriñoo. Suufu Touba ñu borneel la ko ba mu rafet, ngay jëndi jaay. Loolu dafa xaraam.
Dafa xaraam ci képp koo xam ne bokkuloo ci njaboot gi ñu may loolu. Xam nga man ngaa nangu ni bokk naa. Comme bokk nga nag te yaa ngi participer, kooku dafa xaraam ci yow nga def ko. Bu ma doon salafi du ma ko laal, du ma ko jege. Kon nag maa ngi encouragé xale yi nga xam ne moom jàll nañ leen ba génn nañu toxu si Ndakaaru. Moom nag nga sampuwaat yow. Ñooñu moom maa ngi leen di encouragé ñu ñoom ñu jàmbaare lañu.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ba, nga xam ne kon noonu nga ko tàmbalee mu am solo, nga leeral ci yu bare bari ci wàllu seen xalaat waaye wàllu seen jëf, nga xam ne boo ko seetee sax ñoom ñi takfir naan ay yëfar lañ, ñoom ñooy jëf jëfi yëfar. Ndax xam nga rey nit, suñu borom lu mu wax ci ko rey ab jullit, nga xam ne noonu nga xamante ni wax juróomi yëf la ci gàdd: wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu azaban aziman. Te ñoom loolu rek mooy seen mbir. Boobu bu ñu reyul ñi ngi xas, ñi ngi dóor. Waaye nga def ci seetlu bu am solo moo di jàkka yi rek la ñuy dàkk. Waaye bu dee stade yi doo gis ñu di fa tegi bomb. Bu dee palais itam naka noonu, bu dee yeneen barab bu fayukaay itam noonu. Xam nga li nga wax ci Touba, Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa am bis mu génn nii gis mbooloo mu, waaye mu wax sëñ Bàcc nga xamante moo doon chauffeur am ne ko fexeel ba mbooloo me ñu dikkal ma. Biñ leen wooye bañ ñëw, mu laaj leen: yéen fu ngeen jógee? Ñu ne ko dañoo demoon julli ji juma, nga bàyyi jumaay Tuubaa ji foofu. Léegi bi mu gëstoo nag lu ko waral nag muy borom pas-pas yooyu rek. Waaye mu ne leen bi nga xamante ni suñu dëkk doy leen, kon suñu jumaa doy leen, kon suñu dëkk nag war leen woon a doy bu ngeen di fi dëkk. Nga xam ne kon liy fulla nag mooy ñu jóge woon ci dëkk ba dem feneen. Xam naa nañ dellu si waat sax ci lan mooy tasawuf, ndax boo ko leeralee nañ xam ne mooy sunna dëgg-dëgg bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon dund. Sëriñ Maam Cheikh, léegi dañuy ñëwaat rek, maanaam fi ñu bëgg nag ñu ñëw fa moo di sëriñ Cheikh Baye Niass mi tam am na lum ci tàmbali. Moo di nag xalaat bi fi nga xamante ni fi la bàyyi ko. Xam nga dañoo gis ni ñu ci bëree bëri mooy ñi nga xamante ni dañoo jëm jàng ci réewi naar yi. Waaye rawatina nag fi nga xamante ni mooy Arabie Saoudite, nga xam ne dañuy gis ni sax kuréel la goo xamante ne wax dëgg Yàlla boo ko comparé ak jullit ñi nekk ci réew mi ñu néew lañ. Nga xam ne kon ñoom dañuy dem foofu ñu raxas seen bopp yi, lu ñuy wax lavage des cerveaux, loolu lañ leen defal, weddiloo leen seen bopp ba noppi nag gëmloo leen ñoom naar yi li nga xamante ni moom la ñuy dund, daal leen yàpp nag ñu dikk nag ñëw di daj yi nga xamante ni mooy fi newoon. Te ni ko Sëriñ Cheikh Awa Balla waxee woon, bu fekkonte ne fii dara neew fi woon, kon ñoom duñu xalaat a dem foofu. Ndax ñu ci bari dañ wax ni sax bu ñu dikkee université rek la ñuy daal di jëwali. Moom ñuy wax sax nee na ak xasida moom bi muy dugg foofu moom la def. Nga xam ne kon fànn it jàngoon na ko. Kon léegi foofu daal lañ bëgg nga dikkal ñu ci woon.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadre Samb, maa ngi nuyu bu baax di ziare sunu imam Cheikh Awa Balla Gaye, di sunu jëwriñ ci saaxa bi ñu nekk. Mu nekk ko xam dañ koy roy, dañ koy tiitaroo, di sunu xarit lool, saa su ne ñu gisee ñuy encouragé, di jaajëfal bu baax tamit sëñ Cheikh Baye Niass fi nga xam ne moom la ubbee, di jàmbaar joo xam ne moom tey wax dëgg Yàlla, macha Allah, tabarakallah. Ñii boo leen di misaal, day mel ne Yàlla da leen a posé woon question ci Alquran karim te muy du am. Ndax ni ñu ko waxee léegi, ku mel ne Serigne Touba, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak njaboot du mu ko am, muy Alaaji Babi Niass, Maam Khalifa, Sëñ Thiénaba, Sidi Hadji Malick Sy, nga dem ba jaamal, ñu ñëwaat ko si Abdou Khadir Jeylaani, nam mel ci wilaaya ga, ci ragal Yàlla ga, ak ñi fa am buggut na Njaasaan. Nga ñëw si Ahmadu Fuuti Taal ni ñu mel, nga xam ne waxuma ñooñu seen génération jàll na, waaye ñun ñu toll fii jamono bi rek, képp ku dugg pencum Tiwaawan da nga fekk ñu sell, ñu set di jaamu Yàlla. Mënoo leen taq, mënoo leen am fenn foo leen taqal. Nga dem Touba Kasaari fees dell, mënoo am fenn foo leen taqale. Comme ni ko sëñ Cheikh, sëñ Imaam wax ni ku mel ne sëñ Abib mi nga xam ne moo jàngal borom teg tax di askas bi, amul fenn foo ko mën a jëm ci ragal Yàlla, ci sell, ci lu mën doon. Te ñoom xam nañ ko, xam nañ ko, xam wér li Yàlla doon wax Alxuraan karim: alladina aataynahumul kitaab yaarifuuna kama yaarifu abnaahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna haqqa wa hum ya'lamuun. Loolu moo leen dal. Xam nañ wér li sëñ Cheikh Awa Balla Gaye mi wax, ñun ñëpp xam nañ ñi ragal Yàlla, xam nañ mutasawwifun ñooy ñan, xam nañ sellaay gi nekk ñoom, xam nañ ragal Yàlla gi, xam nañ ne bokkaalul Yàlla kenn, duñ wax lu seen yoon nekkut, day jaam Yàlla, day dëddu. Waaye lu waral kon ñoom ñu jekki-jekki rek bañ leen ba mënuñoo xool ñu sell ñooñu nekk ci biir turuq suuf yi? Lu dul des fois dañ leen fekk ñu ñàkk solo, ñoo xam ne mutasawwif ñoo leen njëkk rejeté, sànni leen. Sëñ Tuubaa bind na ko ci Masaalikul Jinaan, wax sëriñ si nga xam ne sax dañoo nekk ci biir mutasawwif ne day mbubboo mbubbum sëriñ ba pare di mel neneen. Ba mu waxee ne qultu fa man yuridu silaaha amali falyakanna li awliyaa kummali id baana jaha amma shuyukh hadana jullu fuxu. Kon Sëñ Tuubaa njëkk naa bale, njëkk naa digaase. Nga dem Sidi Hadj Malick Sy wax lu mel noonu ci tasawuf.
Nga dem Ñaseen ñu wax lu mel noonu, nga dem fépp ñu wax lu mel noonu, ñoom jàng nañ te xam nañ ñu mel noonu. Ba pare gis nañ nit tasawuf ñu sell ñu dundoon ñoom. Waaye ñu bañ ne faw ñu jël ñu baax ñi ñëpp def leen ay kàccoor, wal iyaasu billahi taala. Moo tax Yàlla lan la waxoon? Am naj'alu alladina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard am naj'alu muttaqina kal fujjar. Yàlla bu baax ñu bëgg jàpp ne ñii ñoo yàq suuf si, ñii ñoo yàq lislaam, ñii ñoo yàq tawxid. Ñoom loolu lañ def tey. Dañoo jël Serigne Touba, jël ñu baax ñëpp, aaya waa ngi suñu borom moo ko wax: am naj'alu alladina amanu wa amilu salihat. Lan lañ wax? Maanaam aaya bi ñu ko naan alladina sadaqu llah wa rasulahu wa amilu bima amara allah bihi wantahu amma nahahu anhu. Waaye nii la Sëñ Tuubaa nekkee. Lii si moom nañ bàyyi ñëw sax, nañ bàyyi ñëw, ndax ñooñu ay awliya kumma lañu. Mais dañu ñëw ñii dundaloo jamono. Sëñ Imaam si Sëñ Awa Balla Gueye ñii ma jàkkaarloo mosuma ko gis ci lu naqari Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te ku ko mas gi amul. Kon ñu ñàkk ñu nga xam ne maanaam ak ñeneen ñeneen ñi nga xam ne dañuy jaay ci marché bi ay taalibe rek, nga xam ne ndaw ndawaa leen, da ngay dëkk ak ñoom, doo leen mës a gis mukk ñu def lu dul neex Yàlla subhanahu wa taala, di góorgóorlu julli guddi bëccëg ano seen sëriñ comme ni ñu war a mel. Léegi ñoom ñu ñëw bàyyi ñoo ñëw ba ci sëriñ seet suñu borom ne leen kon da ngeen a bëgg ñii nga xam ne almuttaqin lañ, ndax da ngeen alladina amanu wa amilu kal mufsidin, ndax da ngeen a bëgg ñi ma defee kal mufsidin fil ardi. Ñoom wahabi si loolu lañ bëgg, loolu lañ def suñu sëriñ si. Kon ñoog Yàlla la, Yàlla nee na leen lan la tax am naj'alul muttaqina kal fujjaar, ndax léegi da ngeen bëgg ñi nga xam ne te kal mufsidina mooy ñoom dañoo ñëw ne ñii ñu baax lañ, ñun xam nañ ñu baax, ñu xam nañ ñu baax lañ, ñu ne al mufsidun lañ, mooy yusrikuna billahi, ñoom loolu la ñuy wax. Te boo demee tafasir noonu lañ ko waxee, mooy ñi nga xam ne yusrikuna billahi, ñoom loolu la ñuy jàppe tey. Kon suñu borom subhanahu wa taala moo leen interpellé, ay alxuraan moo leen interpellé. Kon war nañoo taxaw fii ci àdduna ñu laaj seen xel, laaj seen conscience, ba xam ñii ñu tuumaal naan ay musrikuna lañ, ñu weddi Yàlla lañ, war nañoo taxaw xool ay yu jàngat ko. Ku koy jàng ba ci ñoom war ngaa taxaw xoolaat ay, waru ko tëb mukk lu tontu question bi. Te boo bëggee tontu question bi, xoolal mbindum Sëñ Tuubaa. Bu dul loolu, bàyyi mbindum Sëñ Tuubaa, mais xoolal ñu baax ñi nga nekkal ci sa koñ, ñuy ay mutasawwif di dund lu sell, xool leen. Boo leen xoolee da nga xam ne yow yaa ngi ci erreur bu mag, yaa ngi ci erreur bu rëy rëy rëy, ndax fekk Yàlla sellal, fekk jaam bu sell bu set wicc nga bëgg ko def kal mufsidi fil ardi, wal iyaasu billaah, Yàlla tax Yàlla jàll sa bi ci ak Yàlla. Xoolal suñu Boroom subhaanahu wa taala beneen aaya ba: afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Léegi afa naj'alul muslimin, yéen Yàlla nga xam ne istifham la, istifham dafa ànd ak tawbiix, yedd wahabi si li ñuy def tey. Fekk muslim yi julli Sénégal, man ci laa bokk, yow ci nga bokk, ñun ñëpp ne al mujrim lañ, mujrimina lañ, loolu lañ jàppe, ay tooñkat yu mag loolu lañ jàpp, wal iyaasu billahi taala. Kon aaya waa ngi nii, suñu Borom tabaana maa lakum kayfa tahkumuuna, suñu Borom neen waaye yéen lan ngeen bëgg a àtte? Fekk man sëñ Jili Sàmm nga xam ko ci ragal Yàlla, xam ko ci bu dee julli moo la ko dàq. Ñoom fi mu toll wuute wuute gi duñ la wax mukk ne mutasawif bi day julli jublu sow, doo ko mës a dégg. Mutasawif bi suba da koy julli ñetti rakka, doo ko dégg, mu faray di. Mutasawif bi suba da maanaam tisbaar da koy julli juróom rakka, doo ko dégg. Lan la ñu ñëw xoolal googu tayal, lan la ñëw fekk julli suñ ku mel ne si Abdou Khadre Samb ba mu jullee pare yoru kurusam di dikkar di wax laa ilaha illallah, wala mu jàng xasidaam, te xasida boo ko xoolee ay ñaan a ci nekk, salaatu ala nabi moo ci nekk, wala ñu fekk muy wazifa def allahumma salli ala al-fatih lima uxliqa, ñooñu la ñuy fekk ne leen al mujrimina ngeen. La mooy am afa naj'alul muslimina kal mujrimina maa lakum kayfa tahkumun am lakum kitaabun fiihi tadrusuun. Ñoom dafa mel ne beneen téere ko dul alxuraan karim. Boo beneen téere la ñor, muy téere ban? Muy taqdisu asxaas. Téere ban? Muy téere yi nga xam ne takfir yi la, moom la ñu actuellement nii. Ci loolu la ñuy jàng di ko sëdd. Mais bu ñu doon jàng alxuraan karim, wallahi al-azim du takfir suñu mag bu baax, du takfir benn jullit. Mais yeneen téere la ñor. Kon ñoom ay alxuraan yi moo leen interpellé. Ñi jàng ñu ngi ñuy seetaan, ñi xamul ñu ngi seetaan. Ay alxuraan ko suñu Boroom subhaanahu wa taala moo interpellé, moo laaj wahabi yi nga xam ne dañoo ñëw insulté Sëriñ Cheikh Ahmadou Tidiane Serigne, insulté Serigne Touba, insulté ñun ñi ba ci Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke mu jóge bëkk dem, Yàlla ko Yàlla doon leer, insulté Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu màgg mi, te ku xam-xam ko ci ragal Yàlla, xam ko ci xam-xam ko lépp, jël ay waxam interpellé ko nu la neex, interpellé ko nu la neex. Te seen kilifa gi bind tàq bi asxaas moo ko njëkk def. Dañuy wax nag masal la bu arab yi wax, ida kaana saaxib bayt, maanaam borom kër bu fekkee dafa jël ndëndëm te dem moo njaboot bu ci digg, même bu leen wul sax, mais dafa nekk ci digg ëtt ba rek tàmbali tëgg ko doon, ku njëkk génn ngay fecc.
Waaw.
Moom moo njëkk wax publiquement, interprété waxi Sëñ Muntaxa, borom taq bi asxaas moo njëkk interprété waxi Sëñ Muntaxa, firee ko lu ko neex, interprété ko boobu da ko interprétation lu ko neex la ko waxee. Sëñ Muntaxa daa taxaw wax ne ëllëg yow ma xem bu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala toogee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ne, waaye kon kay bàyyi na xel Yàlla, bàyyi na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Fu Yàlla toog, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ko kay, Sëñ Tuubaa toog ne, ku leen fekk foofu xam nga ne mucc nga.
Wallaahi.
Léegi moo tax la lay tegaat mooy afdalu waa xayrul waraa mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Danaa dem ci Sëriñ Tuubaa. Li la Sëñ Muntaxa wax.
Waaw.
Yow ma xiyam la wax de. Yow ma xiyam ak see guñ fa. Te yow ma xiyam maanaam am na xadis boobu Cheikh Baye Niass dañ ñëw. Maanaam maa jël naa su yow ma xiyam, yow ma xiyam leen kenn ko xam ne am na xadis boobu yonent da ko wax. Nit ñi dañuy rëgg rëgg ngir tiit, ngir jaaxle. Jaaxle bu métte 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 métte. Mais Yàlla ngi fi. Mais dañ seen, maanaam Yàlla moo def ci doomu aadama yi. Ñu dem ci aadama.
Waaw.
Ngir tiitaan, ngir jàqare bu mat sëkk. Ana boobu Yàlla, Yàlla ngi fi de. Ana yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi fi de. Lu tax nit ñi bàyyi fi Yàlla, bàyyi fi yonent sallallahu alayhi wasallam, dem ci aadama? Ne ko ràmmuñ ci sa borom. Aadama ne leen dem leen ci Nuux, Nuux yebal leen ci Ibrahima, Ibrahima yebal leen ci Moussa, Moussa yebal leen ci Isa, ak si yonent sallallahu alayhi wasallam. Mais ana boobu Yàlla? Ñu bëgg jël interprète wax Sëriñ Muntaxa naan daa kufru, daa shirk, daa bokkaale, wal iyaasu billahi taala. Daa di wax ne njaaxum lu rëy am na ko xam wax na ko fi. Ba xale yépp toppaat ci ne wal iyaasu billahi taala def lu mel nii. Moo tax dañuy wax ne réew mii di Sénégal, réew la moo xam ne man damay interpeller nag suñu borom xam-xam yi fi nekk. Borom xam-xam yi nekk ci tariixa suufi yi nag dañ leen interpeller, dañ leen wax ak ñoom. Ndax daal dañoo gis ne bu fekkee am nañ ay borom xam-xam ñu dëkk Touba wala ñu dëkk Tivaouane wala ñu dëkk Kaolack, fu ñu mën a dëkk te nekk ci saxa bi ne ñoo yor xam-xam yi, ñoo yor xam-xam yi mag ñi, gis lu mel ni am ci réew mi, téere bu mel nii Taqdis Asaas, gis ay maanaam ay fatawa yu mel nii nekk ci réew mi, ñu nekk Touba wala ñu nekk Tivaouane, bu bari kenn nit ñoom yëkkatu sa kàddu wax ci. Du benn daayira bu mag buñ gis ci yoonu murit wala yoonu kër Sëñ wala yoonu Sidi Hadj Malick Sy wala feneen feneen ñoo xam ne def nañ déclaration pour tandid, pour dénoncer maanaam discours yi nga xam ne am na fan yi. Kon ñoom kan ñan lañuy liggéeyal? Ñan lañuy liggéeyal? Xam-xam Yàlla subhaanahu wa taala lan la wax? Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Munkar gënu la màgg lii am. Lii am fan yi munkar gënu ko màgg. Mooy lan? Di jug di insulter Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, di insulter Sëriñ Mountakha Mbacké mi fi nekk, insulter Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Fallou Mbacké, insulter mbooleem kuñ fi am ci nit ku baax, insulter, maanaam insulter ñe saaga nañ wal iyaasu billahi taala. Te gis ñu benn borom xam-xam ci kuréel yu mag yi ko xam ne génn nga def tandit. Loolu dañoo nekk ci yeneen yi di wax yéen. Loolu nag wax dëgg Yàlla dañ ci en tant que AIS boo xam dafa nekk di sàmm mag ñi baax ñi, buñ sañoon ñu gis ay déclaration jóge fenn dina jógee ci maanaam dawaayir yu mag yi, ñu naqar lu mel ni, ndax Yàlla dañuy wax ne li tax ma sàkk leen mooy da ngeen nekk ñu gën di xeet ngir ngeen dégg lu baax tere lu bon.
Macha Allah.
Waaw.
Sëriñ Maam Cheikh Awa Mbacké, foofu nga toll mu am solo lool, nga xam ne mooy li waral lii sax mooy xale yi nga xamante ne dañuy jékki-jékki rek bi ku tedd ki wàccee liggéey, sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar, ñu gis ñu dem ci WhatsApp bi ak Facebook bi, génne fa ay kàddu yu ñàkk teggin jëmee ko ci sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar, waaye jëmee ko tam ci kii nga xamante ne moo fi nekk te mate ko sëkk, mooy sëriñ Mouhamadou Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Ay kàddu yoo xamante ni dégg gi sax ëpp na. Moo tax ñu bëgg seetaan élément boobu, moom mi nga xamante ni mooy ku doy waar kooku nga xam ne ni nga ko waxee rek moo xàll yoon wi, ndax dafa amoon lu mu waxoon ci Sëriñ Muntaxa ci noonu nga xamante ne noonu la wax, nga xam ni noonu tasaw waxoon rek, Sëriñ Tuubaa waxoon ko ci Masaalikul Jinaan, wax ni kalaamal awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum humu, nga xam ne yow tolloo foofu, wala boo sax yow nga xam ci dara waaye tayaatoog ngir bëgg a saboote rek ak bëgg a yee fitna tax nga waxe noonu. Kon ñu seetaan élément boobu te dellusiwaat ci waxtaan wi.
Damay wax ne bu fekkoonte ne bi sëñ ba taxawee, ñu ne suñu borom nga nee, yonent baa ngi, yonent bi nga ne sangu bi yëpp, Sëñ Tuubaa nga ne, dama leen di romb ñu fii ci sëñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu maa doy nag lu loolu.
Bi nga xam ne war nañ ko cee bàyyi xel mooy lu mel nii, lan moo koy indi? Li koy indi mooy di dégg ay njaaxum di tasaaroo, ñu ne ci cell, muy dem di dem ba àgg fii te kenn xamagut it nag fu mu jëm. Dégg nañ fi ci gannaaw ku wax ne su Yàlla nekkoon nee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nee, diw sàngam nekk nee, dama fay romb Yàlla, romb fa yonent ba, dem ca diw. Loolu dégg nañ ku ko wax, koo xam ne kilifa la ca fa mu féete, kenn waxu ca dara.
Taalibe yi kon ñoo ko déggandoo, nga xam ne kon lii moom lay amu ci kàddoom dañuy dégg, image am lañ doon xool, kon moo wax loolu te kim doon gaaruwaale, tax gaaruwaale sax xam nga dafa araam ci lislaam, mooy Serigne Mouhamadul Mountakha. Kon Serigne Maam Cheikh, dañu bëgg nga joxe sa kàddu.
Li ñu joxe suñu kàddu mooy muy buntu baa ngi nii. Huwa alladi fataha al baab. Ubbi na bunt bi, ni ma ko waxee léegi. Képp borom kër bu jëlee ndënd toog ci digg kër gi di tëgg, ñëppay fecc.
Dongo ya fecc, maanaam surga dañuy fecc. Ndax waxi Sëñ Muntaxa ji nga xam ne interprété na ko nii, waxtu loo xam ne dañ koo laajoon ci benn télé, seen benn télé, maanaam seen rajo bu nekk Leeral FM, bu nekk ci Louga, boo xam ne ñëw ñu ko ubbi. Biñ ko dalalee laaj ko ci ay xale yoo xam ne mooy xale yi nga xam ne dañoo nekkoon ci kuréel go dem, da nga fekk ay inxiraafaat am na fa. Xale yoo xam ne dañ doon wax yu doy waar ba ñoom suñu imaam mii ak ñun ñëpp toogoon nañ. Raddu xale yooyu. Génn leen ne leen lii ñu wax ak la Sëñ Tuubaa digle bokkut. Moom bi mu ñëwee xam na Sëñ Tuubaa lu mu bind. Ndax yoonu murit ci la jàng, ci la defee léppam. Xam na kan mooy Sëñ Muntaxa. Waaye ba muy interprété day wax ne yooyu ñuy dégg yëpp tey bañ ko njëkk a laaj dafa xam dañ ko njëkk a laaj question mu ne jàng naa tasawuf. Waaye téere yi ma jàng tasawuf li ci ëpp ma jàng ko, li ma ci gis lépp ay njaaxum la. Daal di commencé wax ci wax ji, wax mel ni wax ji bi mu ci waxee, maanaam au lieu que mu jël mbir ma ne ko ñeneen ay mbokkam waxee, ndax am na ay mbokkam yoo xam ku ñaan si Xaadim Mbàkke IFAN def na ci commentaire bu am solo bu rafet, boo xam ne keroog man commentaire man maa ko déglu, ñëpp déglu nañ ko. Ne leen lii xale yi wax bu leen ko yan ci kaw Sëñ Tuubaa ak yoonu Sëñ Tuubaa bi, ndax ñun ñëpp Tuubaa lañ jàng te xam nañ la fa xew. Kon bu leen jël lu mel ni di ko wax. Kon wax ji kàddu yu mel ni ba mu ko waxee, boobu la ko waral mooy mu jéggulu, xam ne tooñ na yoonu murit, tooñ na tasawuf, tooñ na lislaam. Ndax Sëñ Muntaxa Mbakke lislaam la ñëpp ko bokk, patrimoine la boo xam ñëpp ko bokk. Waaye bi mu waxee lii daal di jël waxi jàmm daal ko interpréter nu ko neex, te xadis baa ngi nii léegi ma tiim, mi ngi nii xadis bi maa ngi ko doon wax ne ida kaana yawmul qiyaamati maaja naasu ba'duhum fi ba'din fa ya'tuuna aadama fa yaquluuna ishfa' lana ila rabbika. Ana sunu Borom subhaanahu wa taala boobu Yàlla nga fa. Kon Sëñ Muntaxa bu waxee ay waxam, bu ñu ko waxee léegi Sëñ Tuubaa lam doon wax, ñu mel nii moo taxoon muy wax. Kalaamal awliyaa lastu ahlu li annana ana wa hum hum. Ndax waxi jàmbur bu la ko teg mënu ko teg, te sax alhamdulilah ba Sëñ Muntaxa tekk na ko. Sëñ Muntaxa toog na fii ci Masaalikul Jinaan, daal di Sëñ Tuubaa kenn la, daal di jooy jooy, ndax xam na li ñu bëgg interpréter ay kàddoom du foofa. Mu ne tax moo xam ko, wax naa ko te dara ma ci fekk, ndax fa ko boromam jaaree ba àgg fa jaadu fa kenn, moo tax mu ne kenn. Ñëpp wax ji daal tëj.
Macha Allah.
Kon dañuy fekk waxi jàmm zaahir kalima la ñuy jël te teg ko nu leen neex, wal iyaasu billahi taala. Te nag loolu lépp nag ngir xeex tasawuf ak bëgg fay jëmbat ci réew mi loo xam ne iyaasu billahi taala. Moo tax nga dégg xale yii bi nga xam ne moom wax na lu mel ni xale mi daal di commencé, xale yi ñoom yëmu ci li wax, xale yi moom dañoo tudd tur.
Waaw, dañoo tudd tur, waaw.
Boo koy jaxee may na koy gars yi di ko teg, waaye jëru ko ñu koy teg. Xale yi dañoo tudd turu Sëñ Muntaxa wal iyaasu.
Mel na ñaawe na noo xam ne sax.
Ñaawe na noo xam ne bu ñu ko wax, dañoo tudd turu Sëñ Muntaxa wal iyaasu billahi taala. Tudd turu Sëñ Sidi Maxtaar, tudd ku ne, ndax seen sëriñ moo wax lu mel nii. Te bi ñu muy wax yow seen sëriñ dëkk li waat deltuwaat ginnaaw. Njaaxum daane kilifa gu mag la ci yoon woowu. Sëñ Muntaxa moo ko wax, mi ngi nii. Kon liñ koy wax mooy borom taq di asxaas tooñ na képp ku di ab jullit, tooñ na képp ku mutasawwif ci biir réew mi, moo xam murit wala xaadir wala tijaan. Nit ñi seen xol yaa ngi mett ndax lan la lañ bëgg, seeni pas-pas laal na ko, tooñ na leen. Xale yi xëy suba nag di daal di def nii Sëñ Muntaxa. Kon faaw moom mu jéggulu, mu baalu, xam ne tooñ na jullit ñi, te ab jullit bu tooñee dafay jéggulu.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh, nga xam ne bi ñu ko déggee si gannaaw bi am na ay lay yu mu ci teg, nee na xale yi xamu leen. Nga xam ne loolu lu doy waar la. Kon moo lay wax ni kon loolu ñuy def ku ne xam na ni jaadu, waaye nag dafa waroon nag assumer ko, ñemel li nga xamante mooy ay responsabilité, xam ne xale yooyu moom moo leen ñemeloo. Ndax mooy seen sëriñ, bu ko defee ñoom ni xale yi waxee da lay wóor ni rek ci moom lañ ko jële. Kon su ko defee sëriñ Cheikh, dañuy ñëw nag ci téere bi nga xam ni ba tey rek dañ ciy wéyal. Nga leeral ñu maanaam taqdiisul asxaas bi nga xamante moom la def, fi nga xamante ni fa la ko jëme. Xam nga ay tomb la yu bari nga xamante ne base bi yëpp yëpp rek mooy xas bu baax ñi fi newoon. Tàmbalee ko ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ba ci ñëw ci Serigne Touba, nga xam ne sax boo seetee téere bi tuddul turam, waaye gaaruwaale na ko ci. Xam naa li tax tudd ko nag xañ na am na lu tax. Am na ñu ne sax dafa ragal kuuru Baye Fall gi, waaye nga ñëwal ñu rek ci téere bi.
Waaw, xam nga boroom xam-xam di rafetlu d'abord ñaari kilifa yi liñ fi wax. Am na solo trop wax dëgg Yàlla. Mais ku ñuy tuddee boroom xam-xam wala ñu koy séentu ci moom, bu demee bay bind, surtout loo xamante ne thèse magistère la, dañuy yaakaar ci moom mu bind loo xamante ne ëllëg dina mën a nekk delluwaay ci keneen kuy gëstu. Mais booy topp Ahmed Lo ci taqdisul ashxaasam, d'abord comme li ma wax sànq, manque d'honnêteté intellectuelle nga ciy fekk. Nga xam ne bu nekkoon ay université yu am rigueur, bokkut ak jaamiaat yi nga xamante ne am wàllu pétrole lañ koy kiyee, xaalis pétrole bi lañ koy financé, bu doon université yu am rigueur du jàll. Ndax lan? Moom ci boppam dafa tëral manhajiya boo xamante ne daf ne ci la bëgg a doxee ci commencement bi. Te boo toppee téere bi da ngay gis ne dafa wàcc yoon woowu noonu. Mënoo wax ne Ndar laa jëm ba pare jël yoonu Tambacounda. Ba pare boo demee Tambacounda nga ne fii mooy Ndar. Léegi nag ñu móolal la loolu, jox la daraja ne am nga doctorat. Dafa wax ne fikru suufi lay dirasa. Naka la koy dirasa? Mooy turaas bi nga xamante ne suufiyanke yi ñoo ko tadwinal seen bopp. Mais boo duggee ci biir téeréem bi da ngay gis mu ne la Sufiyanke yi, Abu Yazid kii nu mu tuddati, sufiyanke dafa am kenn ci ñoom ku wax ne, mooy Tilmisaani moo ko wax, ne alquraanu shirkun, alquran bokkaale Yàlla la. Waaye fan la ko jëlee? Ci téere Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya amul intimaalu ci sufiyanke yi. Ibnu Taymiya, sufiyanke boole wuñ ko ci seen bopp. Kon lu tax ngay jëlee wax joo xamante ne wax ju rëyee ni alquran ne bokkaale Yàlla la, nga di ko jëlee ci téere Ibnu Taymiya, te nga xamante ne moom mooy sa sëriñ, te yaa ngi tuumaal sufiyanke ne ñoom ñoo ko wax? Li waroon mooy nga jëlee ko ci masdar suufi, waaye ci masdar taymawi la ko jëlee. Benn ñaareel bi, wax na ne sufiyanke yi, boo leen fekkee ñiy tudd Yàlla dajaloo ginnaaw julli, dañuy mel ni ay xaj wala ay till yuy xëccoo médd. Fan la ko jëlee? Ak li Yàlla wax ci tudd Yàlla ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci tudd Yàlla yëpp, waaye noonu la leen taxé. Ban sufiyanke moom moo wax ne ñoom bu ñu tudd Yàlla dañuy mel ni ay xaj yuy kii médd? Kon loolu jugement de valeur la boo xamante ne moom moo ko def ci ñoom. Ñetteel bi, wax na ne sufiyanke yi xaraamul ci ñoom nit takk way juróom bu jigéen, xaraamul ci ñoom nit sëy ak sëram bu jigéen, wala ku jigéen sëy ak sër frère am bu góor, wala si doom bu jigéen sëy ak baayam. Ban sufiyanke moom moo dagana loolu ci kaw suuf?
Foo ne sa araamul ñu, araamuluñ ñu.
Waaw, nee na lu xaraam amul ci ñoom. Waaw, lu xaraam amul ci ñoom. Ban sufiyanke moom moo wax ne lu xaraam amul?
La diini Masdak.
Waaw, ci diine Mazdak lañ nekkoon, nekkul ci diine Yàlla. Ibnu Arabil Xaatimi lu nekk yàq na ko ci téeréem bi. Ba pare mu ne moom dafay diraasa tasawuf, maanaam tasawuf diraasa wu ko diraasa ilmiya, waaye dafa ñëw rek pour juger. Ndax li la koy wan mooy fa mu commencé téeréem bi, première bunt bi mu jàngat mooy zuhdu. Te booy jàngat tasawuf, balaa ngay yegsi ci zuhdu yooyu, zuhdu maqaam kii la, maratib la ci tasawuf, waaye balaa nga ci yegsi am na yeneen yoo war a diraasa. Tasawuf fan la jógee, tur bi fan la jógee, ishtiqaaqaat yeeg ak borom xam-xam yi liñ ci wax. Waaye dafa tëb rek pour bëgg laa wan ne fee laa jëm. Loolu nag manque d'honnêteté intellectuelle la boo xamante ne université bu am rigueur, ay professeurs yu am rigueur, duñ surveiller étudiant buy def loolu, ñu di ko bàyyi mu jàll. Waaye fan la jëlee loolu? Ndax wax nañ ne lépp lu naar bu ndaw bi nettali ci gàdd ga la ko déggee. Buñ delloo ci seen trace, téere bi gën a jege muy ad-Durar Saniya fil Ajwibati Najdiyya, 10 mujallad, 16 mujallad la boo xamante ne taalibi Ibnu Abdul Wahab yi ñoo ko dajale. Da ngay gis foofu ci biir téere boobu Ibnu Abdul Wahab di wax ne Ibnu Arabil Xaatimi huwa akfaru min Firawn. Mu ne Ibnu Arabil Xaatimi ci moom, ñun ñëpp ci yoonam la ñuy jàll. Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu al cheikhul akbar la ko doon tuddee, al qutbul akbar. Léegi boo waxee ne kooku moo gën a doon Firawna xéeféer, naka ngay def ak ñoom Serigne Touba ak ñoom Cheikhu Tidiane? Kon ñoom tamit foofu nga leen di boole. Kon ba pare yemut ci, mu ne man shakka fi kufri taifati Ibn Arabi fa huwa kafirun. Boo sikkee ci ne mbooloom Ibn Arabi xéeféer lañ sax, yow tamit xéeféer nga. Maanaam waxuma la Ibn Arabi moom ci boppam, waaye sufiyanke yi soobu yoon Ibn Arabi, ku sikk ci ne ñoom ay xéeféer lañ, yow tamit xéeféer nga. Kon Ibnu Abdul Wahab ci moom la Ahmed Lo jëlee takfir bi, moom moo leen ko nàmpal. Waaye Ibnu Abdul Wahab am na ko jiitu ci loolu, Ibnu Taymiya. Bayaanu Talbiisil Jahmiya, Ibnu Taymiya indi benn wax boo xamante ne daf ne Ibnu Xuzayma moo ko wax. Mu ne képp ku gëmul ne Yàllaa ngi toog ca kaw asamaan, kooku xéeféer la, dañ koo war a tuubloo, bu tuubul ñu dagg baatam, te buñ daggee baatam néew bi nañ ko sànni ci sën wa ngir xet bi bu mu sonal nit ñi. Maanaam kon képp kuy ashari rek yow dagg sa baat war na. Ibnu Taymiya, nu mu tuddati, Mustadrak ala Majmu'i Fatawa wala Fatawa al Kubra, mu wax ne képp ku biral yéeneem ci julli, maanaam ngay julli tisbaar ne fas yéene naa julli tisbaar, te loolu mooy mazhabu Shafii, biral sa yéene. Mu ne képp ku ko def nañ la tuubloo, boo tuubul ñu dagg sa baat. Xoolal oyofal deretu jullit ci loolu. Biral yéene ak nëbbu yéene rek ñu ne nañ dagg sa baat. Yemul foofu, lu jiitu Ibnu Taymiya, Barbahari ci quatrième siècle am na benn téere bu mu tuddee Sharhu Sunna. Barbahari mu ne ba mu bindee téere bi ba pare, mu ne képp ku sikk ci benn xaraf ci lu nekk ci téere bi, fa innahu laysa yadinullaha bi diin, yow jaamoo Yàlla, ay xorom ngay jaam. Benn xaraf sama téere bi boo ko sikkee rek yow jaamoo Yàlla. Maanaam téere bi la yemale ak alxuraan. Ba pare wax ne moom mën naa jékkiwaaleeg yahud, mën naa lekkaaleeg yahud ak nasaraan, waaye mubtadi moom du lekkaaleeg moom, du bokk ak moom yoon. Kon mbir la moo xamante ne nii maa yaku min sharrin ataw bihi fa innama tawaarasaw abaa'u abaa'ihim qablu, dañ koo donnante ci seeni maam ak seeni baay ba mu yegg si tey ci seeni sëriñ ñoo xamante ne ñoom ñoo leen nàmpal ci loolu. Ñu ñëw nag ci benn affaire boo xamante ne Yàlla nettali woon nañ ko ci alxuraan. Saa yu nekk ñoom dañuy fësal nit ñi ne ñoom dañoo baax. Yàlla wax ci alxuraan: wallazina taxazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna almuminin wa irsadan liman xaaraba Allah wa rasulahu wala yaxlifunna in aradna illa alxusna min qablu wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakazibun. Saa yoo leen gisee dañ naan ñun lu baax lañ bëgg, sunna la ñuy woote, yoonu njub, salafu saalih. Yàlla ne waxuñu dëgg. Tabax jumaa ne ñun dañuy bëgg a dajale jullit ñi jàngal leen sunna. Lu tax ngay bàyyi jumaa Tuubaa dem di tabax benn jumaa àjjuma bu dee dëgg la?
Kon loolu noonu amoon na bu yàgg, ñoom dañoo ñëw rek di doxal li nga xamante ne moom moo fi nekkoon, image bi ñuy reflété. Te Yàlla wan ñu benn image boo xamante ne képp ku am xel boo ci xoolee yeewu. Mooy mutasawifa yi ak ñii di oowee seen bopp mutamaslifa wala salafiya. Képp ku nekk ci yoonu Yàlla, faaw Yàlla tàggat xoli jaam yi jëm ci yow.
Waaw, loolu am na.
Sëriñ Murtada Mbàkke, sëriñ bi tudd na ko fi sànq. Ñaata junnee nit wala ay millions nit ñoo jubee ci loxoom, dugg ci lislaam ci loxoom, ay tubaab yoo xam ne xamul woon lan mooy laa ilaha illallah, mu dugal leer ci seen xol. Barki Dembo Ndiaye, Imam Hassan Cissé, 2008 la génn àdduna. Ñaata junnee nit ñoo jubee ci moom, dugg ci lislaam.
Waaw.
Man toog naa Malaisie, benn chinois boo xamante ne mësta xam lan mooy laa ilaha illallahu, xërëm la daan jaamu, waaye tuub dugg ci lislaam, toog di wér de jawharatul kamal bay dóor jéem ci suuf di jooy. Ci leer boo xamante ne ay mutasawifa ñoo ko dugal ci xolam. Waaye ñii nii man défier naa leen fan yee ci ginnaaw, nee leen nañ ma wax benn nit boo xamante ne Ahmed Lo dugal na ko ci lislaam.
Defar nañ ko.
Ibnu Taymiya, nañ ma wax kenn koo xamante ne Ibnu Taymiya salaatu
Yéeme na, yéeme na.
Maanaam yu mel noonu boo ci nekkee, Yàlla moo du tàggat xolu jaamu Yàlla yi pour ñu jublu la, nga jubal leen. Léegi finalement nan ngay def? Da ngay ñëw ci biir kër gi nag di sëq ñu nekk ci biir kër gi, di sànni ci fenêtre bi ñuy génn. Ñee nag moom dañuy dem ca tool ba foo xam ne dara nekk fa, ñu bay indi ci kër gi pour waa kër gi dundee.
Macha Allah.
Yow nag nga ne ñoom ñoo nekk ci lu bon.
Jërëjëf, macha Allah, sëriñ Cheikh Baye Niass, noonu ko dirasa am na solo lool. Nga xam ne téere bi wax dëgg Yàlla, kon yër nga ko bu baax, waaye da ngay gis ni lim ci wax yépp rek dafa safaanoo ak li nga xamante ni mooy ñi muy tuumaal ñuy ahlu tasawuf, nga xam ni ñoom ci li suñ borom nekkoon rek ñoom ci lañ ne. Waaye nag nga joxoñ fa am solo, nga xam ne sa sëriñ Maam Cheikh dina ci dikkaat, mooy bu ñuy leeral mooy njuumte ñoom yi nga xamante ni def nañ ko. Waaye da ngay gis ni sax ahlu tasawuf maanaam lu baax, xaw ma ban dëkk, waaye fii ci Sénégal ñoom ñoo ko fi def, nga xam ñoo tuubloo nit ñi, nga xam ni kon tam ni nga ko waxee, ñu doo gis ñoom lenn luñ def. Man daal li ma gis daal mooy ko tabax sa jàkka ba noppi, ñu ñëw di fa ñëw ndànk-ndànk, di fa ñëw ba nangu ko, créé fa li nga xamante ni mooy xeex. Xam ne gis nañ ko fa ne ba gis sa ay jàkka yoo xamante ni dañ koo tëj. Bu dee tam lu jëm ci wàllu sa jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla tam doo ko gis. Xanaa luñ leen financé ñu ñëw jël teq ci da ca des ñu ñikki ko, waaye liggéey ñoom def ci man gisuma fuñ koy def. Bu dee sax lu am solo tam lu ñuy liggéey gisuma ko, maanaam ay lu demee ni tàngal, moo xam tàngal caramel la moom wala boo ay socceeg yu demee noonu, nga xam ni yooyu yëpp sax dañ ko war a wax ndax dañ koo seetlu. Su ko defee sëñ maam Cheikh Awa, sëñ Cheikh Awa Balla, dañoo bëgg nag ñëw nag ci li ñi nga xamante ni moom la ñuy ŋaañ ñoom liñ doon dund, mooy loolu ñu tuddee tasawuf, nga xam ne tur bi rek moom moo wute, waaye li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak asaxaabatul kiram, ñoom moom lañ nekkoon di ko dund, mooy jaamu Yàlla rek, waaye nag dëddu li nga xamante ni moom mooy àdduna, waaye tam bëgg yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam mu gënal leen lépp. Te loolu dafa bokk ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat boo ko bëggul man xawma kan ngay bëgg, waaye boo julliwul ci moom. Moo tax dama naan ne sa aaya boobu suñu borom wax ne sallu alayhi wa sallimu taslima, bu ko suñu borom waxuloon suratul ahzab ñoom duñ ko def. Waaye dafa nekk aaya Alxuraan boobu mënuñu ko effacer, moo tax ñu def ko.
Gis naa benn xam-xam ci ñoom ku wax ne bëri julli ci yonent bi bidaa la. Bëril ko, mu ne comme ni ko mu tasawufee di defee bidaa la. Mu ne santuñ la ko.
Loolu kenn xamul lu mu doon.
Gis naa koo xamante ne nee na digaluñ la chaque jour ngay, boo dëkkee Madinatu Munawwara, digaluñ la chaque jour ngay dem ci xabru bi, loolu tamit bidaa lay doon.
Seetal ma loolu.
Bu ko jàpp yëpp di fa dem chaque jour di ziyaare yonent.
Doy na waar daal, sëñ Cheikh Awa Balla, kon ñu ñëw ci.
Jërëjëf. Damay dellu si tuuti ci li maam Cheikh doon wax ni gisuñu benn mutasawif bu yokk julli mu gàtt.
Waaw.
Loolu xëy na gis nañ ko ñoom, ndax téere ba am na fa fu mu wax ni ñoom duñu julli far, duñu julli, duñu teewee mbooloo, duñu dem ci juma, wala majlisa ilmin, duñu toog ci barabu xam-xam, wala yaarifuuna min ashariati shay'an, sharia xamuñ ci dara. Ñoom daal kon waxum ala diini masdak, masdak ñi nga xam ni dafa daganal jigéen ñëpp, daganal alali jàmbur yi, nee na noonu la ñu mel ñoom itam. D'accord, ñun ñëpp teg nañu ay yéefar, ñenn rek a mucc ci noonu, taalib yi am xaalis. Ñooñ ñoom foo ci dem daje fa ak ñoom. Ñooñ ñoom ñëpp ay jullit lañu. Ni ma ñëwee commerçant murit dafa am solo, ndax damaa gëm ni ñoom gëm nañ ni ay murit lañu, ay jullit lañu. Ñun ñu doon jàngal commerçant yooyu ak ñun ñu ñooy yéefar, waaye benn commerçant bu yor xaalis bu dul jullit xaqiqatan amul.
Ndax dee fi leen siyaare, daañu leen siyaare ji. Te duñu siyaare ji Seex Muntaxa. Te taalibe Seex Muntaxa bu yor dara, daañu ko siyaare ji, def ak moom ay affaire. Kon loolu lu ma ci kii la rek. Loolu fi mu wax ni sufiyanke yi du ñu dimbali nit, du ñu infaq fi sabilillah, du ñu infaq. Te ku yor dara nga dem fa. Du ñu infaq. Ñu ne nag loolu dañoo wax ni Yàlla moo ñàkkal ñii. Comme Yàlla leen ñàkkal te xam na ne ñàkk nañu, kon yéen ci ñun, ñun sufiyanke yi, ñuy weddente Yàlla di fekk mu ñàkkal ñu di ko amal. Loolu ñu ngi ko wax ci téeréem bi, ci jusul awal bi, 419. Nee na ñoom dañoo gëm ni, dañuy wax fikra, xikma boobu, wane ni Yàlla daf leen a ñàkkal, kon nag ñu itam dañ leen di ñàkkal, duñ leen defal dara. Te nag bul agsi. Maanaam sufiyanke képp sax ñu ngi dimbali nit te Yàlla tax. Ku dul sufiyanke, boo demee bay dimbali doo génn kuréel bi nga nekk. Wax naa ko ba tàyyi, ku dul sufiyanke, boo demee bay dimbali doo génn kuréel bi nga nekk. Ku ci bokkul du ko laal.
Waaw, noonu la demee de.
Waaw, ku ca bokkul du ko laal. Sufiyanke yi nag, yar nañu leen ba nga xam ni fu ci nit amee alal it, boo koy joxee da ngay gëmm. Te loolu mën nañ ci joxe ay misaal yu bare bari, ñoom xam nañ ko ba xam ko. Maanaam tasawuf, bu ñu ko doon gàttal mooy sell rek. Looy def Yàlla képp tax. Ndax dañuy firi baat bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy firi al ihsaan mooy an taabudallaha ka annaka taraahu, in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga xam ne bàyyi woo xel mukk ki ci sa ginnaaw. Ki ci sa ginnaaw, boo di julli bàyyi woo ko xel. Doo ko bàyyi xel ci njàng bi, doo ko bàyyi xel ci rukkoo bi, doo ko bàyyi xel ci dara. Yëgoo ci dara. Booy jàng Qur'an yëgoo ci kenn. Loolu ab sufiyanke noonu la mel. Seen yoon ñëw ci. Damay wax benn mbokk moo xam ne nii day fréquenté seen julli, man ko xam ne nga jullit boo xam ne njàng ma njësala ak mu dul njësala. Mu ni ma, ah, gaa yi de njàng mi moom woy yi neex na lool. Ma ne ko woy yi nag, te na nga jéem a taqyiim diir bi muy jàng Fatiha, bi muy biral ak bi ñu koy jàng bi muy yàlla. Kooku ba mu andilee résultat bi def ni Fatiha bi mu doon biral mën naa cee jàng juróomi Fatiha, waaye bi mu doon yàllu bi ma agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin la sëgg. Man xam nga kon tolloowuñu. Parce que dalaa bàyyi woon xel ci ngay déglu loolu. Loolu suufi yu du mel noonu. Dañ doon def rekk te Yàlla tax.
ngir Yàlla
Li ñuy jaamu Yàlla képp la ñuy jaamu. Jaamu wuñu nit ki ci sa ginnaaw di la dégtal dara, jaamu ñu leen. Loolu mooy suufi yi. Mooy borom jàng nañu ba am xam-xam. Lay firnde ñu ñoo jàngal gaa yépp. Bu ñu jàngee ba am xam-xam it, la xam-xam di jëriñ dañ doon def mooy jëfe. Tey dinaa joxe misaal ci moom sax ci boppam. Wallahi alazim, danoo sàmm lool aqul jaar. Dëkkandoo ak mbokk. Ba yu bari duñ ko wax. Jombale nañ ko suñu bopp. Ndax mbokk lañu, dëkkandoo lañu, ay julit lañu. Loolu lañu gëm. Gëm nañu ay julit lañu, gëm nañu ay mbokk lañu, gëm nañu ni ay dëkkandoo lañu. Kon am na yoo xam ne nii duñ ci dugg. Waaye nag tooñ nañu. Premier tooñ mooy nit ku façon yéene dundam gi du ci xas nit. Nga xas ko ba tax muy xas nit.
Waaw.
Te mboolem suufiyanke yéen ñëpp li ngeen di wax ay rudur rek la.
Waaw.
Ay rudur rek la. Kon ki leen yóbbu ci raddu, bàyyi seen sikar ya, bàyyi seen quraan ja, bàyyi seen madrasa ya, nekk fii di ngal ci rudur, ci ko sabab tooñ na. Loolu doon suñu dundin. Doo dem ci menn mbind moo xam ni Sëriñ Tuubaa bind na ko ci àddina, nga def ni def di raddu ala fulaan.
Déedéet, amul.
Ndax amul woon doxalin wu ko neexul? Am na ko, waaye dafa xam ne fa ngay raddoo fulaan nga julli ci yonent bi moo ko gën.
Wallaahi.
Fa ngay raddoo fulaan nga bind ko alquran moo ko gën. Kon lu gën loolu nekk ci moo gën fuuf. Raddu boo xam ne léeg-léeg, rawatina nag raddu boo xam ne ni da nga koy def ci ay taxminaat.
Waaw.
Doo ko teg ci dëgg. Doo ko teg ci dëgg. Ndax ku wax ni ñoom duñu julli, ku wax ni dañuy tere seen taalibe yi majlisu ilmi yi, duñu dem ci jotaayu xam-xam yi, ku wax ni ñoom duñu dem jumaa, te tabax jumaa yi ba nga ni duma julli ci jumaa ji. Ndax lan? Bàmmeel dafa nekk. Déedéet, aw fen. Bari ci jumaa ja. Jumaa jaa ngi tàmbalee ci buntub sawu ba fi yilimaan taxaw.
Foofu la jumaa yem. Allahuma lu dul ni andi nga ci sa xam-xam ni yonent bi dafa taxdiid bi diggante jumaa ak armeel nii lay toll, nangami meetar la. Bu boobaa nu natt ko, bu fekkee ne diggante barab beeg mi'raab bi tolluwul na yonent bi wax, bu boobaa ñu ne mi ngi ci biir. Ak itam sax na nekk ci biir. Nekk ci biir taxul mu jaamu barab. Taxul mu jaamu barab. Wax naa ko ci Madinatu Munawwara, di ñëw di siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taxaw jàkkaarloo ak moom di ñaan samay ñaan, di jublu samay, waa ji ni ma xaraam, da ngay jublu penku. Ni ko duma ko def, duma jublu penku. Ki leen rawoon muy imam Malik, imaamu daari tanzil, moo wax ni duma jox yonent bi ginnaaw, duma jox yonent bi ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam. Te itam kañ nga gëm? Ndax yow man maa gëm ni yonent bi la ñuy jaam, wala yow yaa ko gëm? Yow mi gëm ni ku jublu ci moom da koy jaamu, yow mi yaa gëm loolu. Waaye man yëgul woon ni ku ci jublu da koy jaamu, yow yaa ko gëm. Mu ngi gëm mooy fu nu mën a jublu yonent bi, yonent lañ ko teg. Ndaxte dafa am rëddoor yoo xam ne nii ay fen rek lay doon. Da ngay dégg ku la ni damay wax ci barab yooyu, am na fen yoo xam ne da ngay dox ba àgg ca. Dama daan dégg ba may gune ñu naa la siya yi gëmuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Aliyun lañ gëm. Waaw, ma dem fekk leen Madina, ñu naan dañoo fees dell jàkka ji, mais ku gëm Aliyun gëmoo yonent bi, maanaam Madina bokku ci at gi, ak yonent rek fa nekk. Kon ku fa ñëw moom nga gëm. Loolu nar la, dafa baaxul. Loo bañ bañ nit ki del wax maa xam naa sax dinaa dëggal li mu ni siya yi mooy suñuy sëriñ. Nee na siya yi ñoo di suñuy sëriñ. Déedéet, kon jërul ñuy tuddati suufi yu. Dañoo tudd siya, tudd suufi yu. Waaye suufi yu boobu nga xam ne nii nag yonent bi moo rëddal boppam ni da ngay jaamu Yàlla ba mel ñi nga xam ne nii bu Yàlla taxawoon nga respect bi ngay jox sa liggéey, surga bu mën a doon, bu borom këram taxawee, respect bi muy jox liggéey boobu du bokk ak bu fàddoo. Mu ne nag jaamu Yàlla gu mel noonu la ab suufiyanke di jaamu Yàlla. Am na benn borom xam-xam ci ñoom, imaam la ci masjidul haram. Damaa teewe jitaayam, mu dal ci suufiyanke yi, dal bu metti bu tudd ay tur, ku demee ni Cheikh Amadou Tidiane, ku demee ni ki Ibnul Arabi, ñooñu ñu baaxoo tudd rek. Ba ñu àggalee jitaay ba, nu bokk jitaay, mu ni ma lu tax defoo tadaxul ci waxtaan wi? Maa ngi ànd ak ku ñuy wooye Serigne Modou Gadiaga, taalibe Baye Niass la. Noo ànd. Ma ni sëñ Modou, xam nga laaj bi lu ko waral? Mu ni ma dañoo am lu ñu tàmm, ñu di leen ko neexale, mooy boo jógee Sénégal ñëw, bu ñu tuddee suufiyanke wax ca lu bon, nga di murit, ni tijaan yaay def loolu. Boo dee tijaan ni murit yaay def loolu. Nga di leen tëggu ay xam-xam yu ñu leen di jox. Loolu duñ ko am ci man. Man sénégalais la, bu ma génnee Sénégal fépp a baax. Damay sàmm sama àqu dëkkandoo. Loolu la doon jéem, loolu la doon bëgg am. Ñu toog ba ca déwén sa, yaakaar naa ni maa ngi ànd ak Serigne Sidi Bousso rahmatullahi alayhi. Imam boobu recevoir mu ci biir bureau, ma tawat ko, ni ko man daal am naa lu ma gis loo xam ne mën nga koo faj. Mooy ulamaaw yi nga xam ne ñoo nekk fii ci mamlaga, ñu tudde leen ahlu sunna wal jamaa. Ma am ci ñu ma xam duggante ñoom, ñu baax lool. Man ragaloon seen bu baax. Fee ma jóge am fa ay boroomi xam-xam ñu doy ay suufiyanke, ñu baax lool. Ma gis nag bu ngeen dee bind dal suufiyanke bokkoo ko mel ni yéefar, mën naa am cee bu raddoo noonu lay mel. Te loolu li ko war a mën a dindi, yow mi am moyen nga ni ñokketal sa bopp, bañ a diglu nun ñii ñëw fii di yalwaan. Ndaxte ko yalwaan moom day seet bu mu gën a baaxee rek mu doo ko. Nga dem ba fekk suufiyanke ba ñu ni kii moo jiite nangam, nga dund ak moom. Bu keroogee loo fa gis bindal, loola moo jaadu. Waaye li nga xam ne yalwaankat yéene ko indi ak ñi nga xam dañ koy yem yenn muqtatafaat rek ci bind, nga di ko bind en tant que borom xam-xam, jaaduwul. Xamal lu ma wax? Mu ni ma xaw ma foo déggee fu ñuy dalee suufiyanke yi, waaye du ci masjidul haram. Te wallahi alazim moom bi saxsihi wa makaanihi laa toog, moom mu def ko te déwén sa mu weddi ko. Ma ni sëñ sii bi, xam nga lu ko waral la? Mooy da di masabu siyaasa, politique la. Politique c'est discours am bu mu def ren, bu ëllëgee mu fàtte ko. Te insha allahu taala léegi ngeen xam ni politique la, ndaxte tàmbali naa soppeeku bu baax a baax a baax. Ma wan ko nag, fekk maa ngi Masaalikul Jinaan, mu ubbil ko bunt bi, fal xaasilu suufi yu alimun amil bi ilmihi haqiqatan walam yamil, ba mu àgg. Mu ni ma wallahi maal asaf Am na ci ñoom sax ñoo xam ne nii ñu nga ca aljadda, waaye am na ci ñoo xam ne nag ay munxarifoon la. Ma ne ko ñëpp a yem. Bépp kuréel am na munxarif. Li ma ciy joxe misaal mooy romb naa fee ci xajoon miir bu rëy rëy rëy, ñu ni ma kaso la. Ma romb fële benn bâtiment bu rëy, ñu ni ma maxkama la. Ma xam ni maxkama ñu dëng ñi lañ moo tax, kaso it ñu dëng ñee tax. Kon ñooñu nekkuñu ala sunna, nekkuñu alal jadda. Yëf yi ay benn benn lañu rek, ku jub nanu nangu ni jub na, ku dëng nu nangu ni dëng na. Kon lislaam noonu la demee. Kon nag lii ñu du dugal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tere woon. Daf ñu woon wa min al kabairi satmu rajuli, satmu rajuli walida rajul, walidayni, walidayhi. Dafa daganul ngay ŋàññ sa waajur. Xiila ayastumu ahadun walidahu? Ndax nit mën naa saaga waajuram? Mu ni waaw, dafay saaga waajuru jàmbur, mu saaga ko. Xam nga dégg nga mbokk mi doon wax naan sunu sëriñ moom ku ko laal nangam ak nangam, wax sunu sëriñ ku ko laal nangam ak nangam, sunu mooy sunu sëriñ, mooy sunu delluwaay, mooy sunu nangam ak nangam. Waaye baat bu wëlbatiwaat ko ci ñeneen ñi, wëlbatiwaat ko ci ñeneen ñi. Wax dëgg Yàlla. Kon nag Sénégal nag li ma bëgg ñu leerlu ko, nañu xaaj xàmmee firaq yi. Am na firqa bu ñuy wooyee salafiya, am na bu ñuy wooyee tabliq, am na bu ñuy wooyee mubaya, am na bu ñuy wooyee ibadu rahman. Sénégal nag xàmmee wuñ ko, xàmmee wuñu leen, waaye tooñ jii daawul jóge ci ibadu rahman. Xam naa leen ñun ay su tasis man naa am jaayul, mën na caa bokk nag def ko, waaye am na al muassisuuna doo dégg mukk fu ñu laalee nitu Yàlla, muy Alxaaji Malick Ndiaye rahmatullah alayhi, Sëriñ Aliou Guèye rahmatullah alayhi, ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Waaye nag ñun ñëpp dañ leen a boole wenn tur rek, tudde leen Ibaadu Rahman, waaye wala laysu ala sawa, bokkuñu abadan. Kon nañ leen bàyyi xel. Mbokk mi daal xam naa ni bu góorgóorlu woon tuuti, waaraat xel yi. Am na ku ma wax tey sax ni ma doon na waxtaan ak waa Bay'a ci ay woote yu am seen biir ak yooyu. Waaye téere bi sëñ bàyyi liir nga ko, xam nga ne am na ci lu dul dëgg. Li ñu dul dëgg maa ngi benn dinaa ci jox benn rek te yem. Mooy bi mu ne sufiyanke yi am na ci ñuy naan sàngara, wane ni day soppaliku meew. Loolu moom jëlewu ko ci téere Ibnu Taymiya, jëlewu ko ci benn téere, def ni man maa gis, laqad ra'ayna wa aayasna. Kooku nag bu fekkee da ngay def naqdu, da ngay topp ba yan dëkk la dëkk. Kon fa mu dëkk la ñuy delloo jooju wax. Foofee la gisee teg bët koo xam ne nii day naan sàngara, ñu ni ko meew lay soppeeku wala lem lay soppeeku. Loolu moom du ma ci dugg, ndax wax dëgg Yàlla man du ma naan sàngara, musuma dem fu ñuy naane sàngara, xaw ma ñee naan sàngara nu ñuy mel, ndax musuma dem ci ñoom. Waaye daal bu fekkoon ni dinaa dem ci ñoom gis ko, dinaa ko dëggal, waaye loolu mënu ma ko cee dëggal, mënu ma ko cee weddi, ndax du groupe bu ma mas a dugg.
Xam nga loolu kii la rek, saboté la rek. Ndax moom la ngay wax noonu, moom fi la dëkk, xam na mbir yi ni mu demee yëpp, waaye loolu ngir rek bëgg rek ñu suufeel ñi nga xamante ni mooy sufiyanke yi, ak tamit am foo xamante ni foofu lañ leen di féetale. Kon li nga ciy jot a leeral ni xam naa di nga ci dellusiwaat, kon leer nañ nga xam ne mooy xadis yonent bi rek muy wax ni al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Nga xam ne kon yonent bi loolu moo ko waxal boppam ci làmmiñam. Kon du lu ñu sos. Kon moom ci boppam moom da ko doon dund. Nga xam ne moom la ñuy tuddee al ihsaan. Al ihsaan li muy tekki mooy tasawuf. Nga xam ne kon diine ji ñett yooyu la, munoo jël bi bàyyi bi, waaye yëpp moom ngay boole. Su ko defee nag saxaabatul kiram nga gis ni wax dëgg Yàlla li ko dale ci Seydina Abu Bakrin di xalifa bi njëkk ba ci Seydina Ali ak li jaar ci diggante bi yëpp, mën ngaa wax ne ay sofiyanke lañu woon. Nga xam ne tur bi rek moom moo wuute, waaye ku xam Sëñ Tuubaa xam ni ci loolu rek ci la newoon. Nga xam naa sax tomb boobu moom la ñuy mujje gis ñi nga xamante ne noonu la lëkkale woon turax yëpp, ak ni nga xamante ne ñu baax ñooñu ñëpp amu ci kenn koo xamante ni mos na laa ngaañ, xanaa day dëggal li nga xamante ni moom nga nekkoon. Moo tax nag Sëriñ Mansour dañoo bëgg a ñëw rek ci fee ñoom ñi nga xamante ni noonu la ñuy dunde ak ni nga xamante ni noonu la ñu mel. Xam nga bokk na ci dañoo wax ni mag ñi fi nekkoon dañoo gàtt aliwa, maanaam xam-xam bi nga xamante ni moom lañu yoroon dafa manqué, ndax dafa am ay ahadis yoo xamante ni baree bari egsiwuloon ci ñoom. Waaye gis naa ne tamit ñoom dañoo jàpp ni jaamu Yàlla gi nga xamante ni moom la ñuy def dafa baaxut. Ndax man maa teg ci sama bët ñu taxawal ni julli, dem bay julli, am na ay kilifa ci yoon murid yi fa newoon, waaye kenn ci ñoom jékki-jékki rek daal dem ci kanam Tàmbali taxaw ne day defar sàpp bi ngir jiite. Kon moom jàpp na ni bu ko keneen jiitee rek, maanaam du am li nga xamante ni mooy julli. Ñoom dafa bokk ci seen kii, waaye bokk na ci tamit wuute yi nga xamante ni indi nañ ko ci réew mi. Nga xam ne gis nga sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mi fi jóge bu yàggul, dafa bëggoon ñëpp nekk benn. Waaye ñoom wuute googu à chaque fois ñoo koy indi, waaye dañuy roy nag seeni sëriñ yi nga xamante ne ñoo nekk ci bitim réew. Maanaam bu ñu wooree ñoom ñu daal di woor, bu ñu wooree ñu wooree, bu ñu tabaski ñu tabaski, daal di teg ca toftal ci nag ay kàddu yu ñaaw, xam leen ni yéen lu ngeen ci def rek amul leen loola. Xam ne foofu lañ bëgg nga dikkal ñu ci sëriñ Maam Cheikh.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, macha Allah, tabarakallah. Ñuy sant ñuy waat baax suñu borom xam yu tedd yu mag yi toog, suñu wax yu am solo yi. Gis nga dafa am lu ñu tuddee al wahabi.
Xanaa di xam ne rek maanaam Facebook bi ñu ngi ciy topp bu baax a baax. Lu toll lu ëpp 2000 nit ñu ngi koy seetaane en direct. Commentaire yi nag moom sëñ Jaga nee na ma kenn xamul nu mu toll. Kon amoon na leen njëriñ lool.
Xam nga
dafa doon lu ñu war a waxtaane.
Macha Allah, loolu am na solo ndax émission bi dafa am solo moo tax. Al wahabiya dafa am benn borom xam bu mag boo xam ne Maroc gi la dëkk. Fan yi bi seen coow li amee, nga xam ne seen buur bi, prince héritier bi, mooy waliyu ahdi bi.
Waaw.
Mohammed ibn Salman. Xam ne léegi moom lañ jaayanteel. Dafa def benn maqaal bu mu bind. Benn communiqué boo xam da ko def. Ñun sax bi ñu ko jotee da ko def France, def ko arab. Waaye dafa wax ne wahabiye seen pas-pas, li ñu njëkk def ci jullit ñi mooy sikk sàkk. Sikk sàkk la ñuy def loo.
Waaw.
Loolu mooy seen manin. Bari na ku leen topp koo xam ne sikk sàkk gu ëpp gu bari guñ def ci yow.
Waaw.
Comme ni ñu ko commencé léegi. Wax naa ko ci benn waxtaan, may la ñoom dañoo garaaw. Ndax Yàlla dafa décrire woon ci Alxuraan karim, dama wax ne ñoom la. Waaye aay wi boo ko jàngee ni ñuy doxalee day nuroog moom.
Dëppoo naa ak ñoom.
Dëppoo naa ak ñoom. Yàlla dafa wax ci Alxuraan karim: am xasiba alladina fi qulubihim maradun an lan yuxrija Allahu adghanahum. Walaw nashaa'u la araynaakum fala araftum bi simahum wala ta'rifannahum fi lahni qawl.
Waaw.
Wala ta'rifannahum fi lahni qawl. Maanaam da ngeen xam ci neexaayu làmmiñ.
Waaw.
Neexaayu làmmiñ. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala maanaam naafiq yi waroon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko doon wax ak ñoom. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wër nañ ko. Nga xam ne da leen yéem ci seen mën a julli, seen mën a woor, seen i kaddu. Waaye Yàlla ñëw ne ko déedéet, du noonu. Du noonu de. Ñii dafa am déglu guñ la denc, maanaam mbañeel guñ la dencal.
Seen xol, waaw.
Waaye bu ñëwee ci yow nag dañuy maanaam duñ la ko wan, mais wax yu neex daan la ko wax. Kon bàyyi xel ne wax ju neex jiñ lay wax bokkut ak li nekk seen biir xol. Ba beneen aaya bokk ci surat Munaafiqiina: ittaxadu aymaanahum junnatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a maa kaanu yaf'aluun. Xusubu kaanu xusubu musannada. Nga xam ne koo ci gis maanaam bu defaree sikkinam ba bàyyi, defar gabarim ba bàyyi, da nga naan kii lu mu wax dëgg la. Ka annahum xushubun musannada. Loolu lépp ñun dañ koo jàng Alxuraan karim. Li ñuy wax ne nekk luñ créé wala luñ sos, Alxuraan la ñuy teg, aaya la ñuy teg. Lii lañu Yàlla décrire, melal ñu ko ne naafiq yi nii lañ mel. Du samay wax, duñ wax seen waxi sëriñ, waaye wax Yàlla lañ teg. Ka annahum xushubun musannada. Boo demee ci borom xam-xam, boo demee ci téere tafaasir lañuy wax, dañuy wax dañuy am jëmm, dañuy mën a kii ci daal nangam nangam, yëpp dañ la ko wax mu leer nañ. Yooyu ñun xam nañ ko, jàng nañ ko. Waaye fan la problème bi nekk mooy ñi jàngagut.
Waaw.
Ci ñooñu lay dem dugal ci ñoom sikk sàkk.
Mooy ñu mel ne xale yi.
Waaw, ñu mel ne xale yi.
Rek, waaw.
Moo tax alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xam ne ñun taxaw nañ, surtout ñun kuréel bi ñu ko taxawalee.
Waaw.
Dañoo gis ne ñoom fiñ doon mane Sénégalais yi mooy ci réseaux sociaux yi. Ndax ñoom ñi ñu ñëw télé mel ni di fi wax.
Déedéet.
Benn télé Sénégal du ko yar wala rajo. Moom dañ ko doon wax sax réseaux sociaux bi dugg WhatsApp, dañ naan léegi say jeex na, am nañ suñu média. Dañu daan bundu xataa ci télé yi. Waaye tey daw nañ média yi. Tey daw nañ réseaux sociaux yi. Li may wax seen bàyyi xam na ci dara. Daaw ak ren plus de 200 groupes WhatsApp ñun ubbi nañ ko. Keroog bi ñu ko njëkk ubbi ci daaw, sëñ Cheikh mi ngi sax chaque jour mi ngi si suivre. Maanaam débat yi lépp sëñ Cheikh Awa Balla Gaye mi di ma encouragé saa su ne. Daaw bi ñu ko njëkk ubbi, li ma leen njëkk wax, dama leen ne ñoom comme dañuy wax ne alkitaabu sunna, bu ñu waxee ñun ahlu sunna, comme ni sëñ Cheikh doon wax, maanaam tazkiyal seen bopp ba mu neex la. Ñoo ñun ñuy waa sunna, ñun waa ahlu nangam. Xam nga loolu moo tax daaw fekk ñu ko wax, Sëñ Tuubaa mosoo fekk mu ne ñun ahlu sunna.
Déedéet.
Day tënk nit ñi looy leen sunna, loolu la yàq. Ni yéen maanaam maa ngi jéem a def sunna, maa ngi jéem a def nangam, Yàlla ma Yàlla defal sunna. Waaye doo fekk mukk ñu fekk seen dund naan ñu ahlu sunna wala nangam. Doo ko mos a fekk téere Sëñ Tuubaa. Roy leen ci sunna la ñuy wax, roy leen, ndax sunna lu ñu roy la. Waaye doo ñëw ne man maa koy def. Boo xasee ba def kay say jar, jërul koy roy. Boo xasee ba nekk kay say jar na. Boo xasee ba nekk say jar na. Kon ñun bu ñëwee ñu doon wax ne kon comme baat bi alkitaabu sunna ñëpp ko bokk, ñu bëgg koo jël ñoom rek ak moo ko.
Duñ leen ci bàyyi. Groupe WhatsApp yi njëkk ubbi ak kitaabu sunna lañ ko tuddee. Cheikh Baye nga gis ni ñu def fa ay programme yu am solo yoo xam ne li njëkk a wax dañ ñëw kaay leen masail ilmi yi nga xam ne ay masail ilmi wala masail xilaafe la bokk. Al masail xilaafe mooy tabarruk, ñoom duñ ko def. Nee na koo def ku ne maanaam da ngay bokkaale, maanaam da ngay kii, maanaam tawassul shirk lañ ko jàppee. Yaa ngi dégg, maanaam shaddu rihal moom génn nañu, maanaam dem ci yaar yoon sallallahu alayhi wasallam, génn nañu ci diine ji. Maanaam nee na kullu bidaa dalaal, ñoom loolu lañ gëm. Te ñoom kott ñu tuuti ci biir jullit ñoo gëm lu mel noonu. Mais borom xam-xam yu mag yëpp la ko dal ci Seydina Abubakar laa lay wax de ba Seydina Omar, ndax Seydina Omar ba ne ni'matu bidaatu hadihi, ñoom ñu bëgg daal ki firee daan ne bidaa lugawi la waaye du amaliya. Te la tax yonent sala la tax Seydina Omar doon ko wax julli la. Salaatu amal looy dégg si gisi gi ñu bëgg ko interpréter lugawi la ko waxee. Kon ñoom kan lañ d'accord ci julli ñi? Ba léegi baatu Seydina Omar boobu bu mu ne ni'matu bidaa hadihi ba léegi kenn mënu ko firi ci ñoom. Dañ naan lugawi la rek. Waaye ba sàmm léegi kon nga xam ne kon bépp yonent bi sala saxaaba yi ba ni may wax rek amul kenn kuñ d'accord. Kon kullu bidaa dalaal bu ñu ko bëgg wax mooy nee na Seydina Omar lam def bidaa la. Gannaaw bi alxuraan karim dajalaatu gi, maanaam nodd yi, maanaam tomb yi, maanaam li Seydina Ousmane dolliwaat mooy noddu ñaareel gi. Ak maanaam Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Omar moo moom lañ gën a des fois ñu naan Abdullah ibn Omar sax nee na bàyyi, maanaam wuute naag bàyyam ci ko, ndax bàyyam nee ma waaye moom nee na ku képp ku sos dara ci biir gis na nangam wuute nga ak nangam. Te Abdullah ibn Omar daanaka ñaari rakkaay yu julli bu julli pare déplacé wu dem ne Abdullah ibn Omar moo ko indi ci dindi ji. Moo ko indi ak yeneen ak yeneen. Moom sax moo gën a yéem, ndax moom danaan topp fi yéen tasawuf daan jullee, mu fay jaar di barkeeloo ak gannaaw. Abdullah ibn Omar noonu la daan def. Kon ñoom kan lañ d'accord ci julli ñi ku dul ñoom kot képp? Ñu ne kullu bidaa dalaal. Keroog bu njëkkee teg wax loolu, xale yi nga xam ne seen jàng sodegul wala ñoom ñi nga xam ne dañ leen a formé ci université, nga xam ne benn programme la ñu def, aqida wahabi la ñu tegal. Ni Ibnu Taymiya gisee, maanaam mu nekk ñoom loolu lañu tegal. Maanaam tey jii boo xoolee, maanaam ñu wutu tawxiid dañoo ñu xaaj ko. Premièrement ñoom njëkk ñu def ay bidaa, ndax tawxiid bu ñu ko xaajee ñetti xaaj: uluhiyya, rububiyya, maanaam ak sifaat wal asmaa. Loolu yonent sallallahu mosu koo jàngale ci ko suuf. Ñoom tey ñoo ñëw xaaj ko ñetti xaaj. Te xaaj yooyu ko xaaj ci lañ takk fii rek, ci lañ dëgg seen tànk ba takk fi jullit ñëpp. Ndax dañ boo waxee ñu ne téefir sax am nañ tawxiid, Abu Lahab sax dañuy wax ne am na tawxiid, ndax gëm na ne Yàlla am na. Léegi ñu ne nag gëm na, comme gëm nañ ñëpp, gëm nañ Yàlla am na, wala insaan dama xaas wala yaqulu na xalaq, comme ni aaya demee. Ñoom dañuy wax ne yéefir sax boo laajee ku bind Yàlla, ku bind asamaan, ñoo Yàlla ko bind. Kon ñoom gëm nañ Yàlla tawxiid. Dégg nga baat boobu la ñuy jëfandikoo. Léegi fan lañ bëgg sukkandiku ngir ñëw nag ci sifaatu asmaa yi, pour bëgg faa nag maanaam dóor fa julli ñi génne leen ci diine ji. Mooy duñ interprété ñoom dañ duñ ko awil. Maanaam ni Yàlla wax ne maanaam jaalis, Yàlla jaalis la. Ni Yàlla wax ne mi ngi ci arsh nangam nangam, foofu nag ñu daal di ñëw daal ne mutasawwifuna yi nangam na interprétation yi def, maanaam ay yéefar lañ, ay nangam la, ay nangam nangam. Foofu la mbir bi demee. Kon nga xam ne ñoom ñoo njëkk ñoo ñëw sos ay bidaa, ñu njëkk ñëw sos ay bidaa. Kon sëñ Abdou Khadir, li may wax rek, pas-pas bu yàqu moo nekk ñoom. Wal iyaasu billahi taala. Ñu ne du ñu takfir mukk. Benn waay wax na ko, ndax mosoo gis benn mutasawwif bu takfir. Maanaam du ñu takfir nit bu mbiram yàqu da nga naan daa yàqu. Waaye takfir nit génn ko ci diine, ñun duñu ko def. Ñoom nag dañu takfir génn ñu ci diine. Wal iyaasu billahi taala.
Jërëjëf sëriñ Maam Cheikh, moom mu am solo nga xam ne sëriñ Cheikh Awa Balla dugg na ci lu bari ci yoo xamante ni dañ koy def, nga xam ni boo leen seetee daal dafa mel ne dañoo beru ñoom génn ci li nga xamante ni mooy diine ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni laa tajtamiu ummati ala xata, sama xeet yi duñu dajaloo ci li nga xamante ni moo di njuumte. Waaye dañoo bëgg nga ñëw fa am solo wéyal rek sëriñ Cheikh Baye Niass. Xam nga ñoom dafa am noo xamante ne noonu la ñuy gisee, dañoo jàpp ne ñun daal ci biddaa rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ba pare li ko waral na mooy interpréter xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam noo xamante ne ñoom seen déggin la. Xam nga yonent bi moo waxoon ni aleykum bi sunnati wa sunnati xulafaa rachidin al mahdiyin. Kon wan na ne ko moo am na sunna, waaye bu fi saxaaba yi itam bu fi bàyyi ko ñoom it am nañ seen sunna soo xamante sax dañ ñu koo dénk. Waaw, mu dellu waxaat ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama. Am na beneen xadis boo xamante ne dañ koy firee ñoom lu yonent bi li mu wax ni man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Waaye nga wax yonent bi nim mate maa laysa minhu bi lu ko ci indi. Dama waxoon man ahdasa fi amrina hada fa huwa raddun, waaye maa laysa minhu, nga xam ne kon am na loo xamante ne kon ndekete ci la bokk, ñoom ñi bëgg ko ciy génne. Xam nga sëñ Maam Cheikh wax na ko léegi, saxaaba yi bi fi yonent bi nekkee am na yu bari yoo xamante ni suñ borom sax da koo jaarale ci ñoom, yonent bi ñëw ànd ceeg ñoom. Xam nga Abdullah ibnu Zayd mi nodd ci moom la ko suñ borom wan ci gént, mu ñëw wax ko yonent bi mu ànd ceeg moom. Waaye Asad ibnu Zurara yawmul jumaati mi ci moom la bàyyi ko, yonent bi ñëw ànd ceeg moom. Abdullah ibnu Omar mi wax na ko léegi, moo daan def bu jullee nii Te ma dina daf def ci jullu bu ëllëgee yawmal qiyaamati barab yooyu di ko seede. Kon foofu nag lañ ñëw ba xam moom, maanaam yonent bi li mu fi bàyyi woon foofu rek lañ war a yem. Te sax ñoom dañuy dugg ñoom ci fiir googu, ndax ni ñuy solo sax yonent bi daawul solo noonu. Mu sol ay tubéy, sol chemise, oto yi ñuy dugg nag, avion yi, nga xam ne kon loolu foofu lañ bëgg ñu dugg ci, nga xam ne lu doy waar la doon.
Waaw, xam nga, alhamdulilah, ci ñaari kilifa yi fi ñu daanelee, dafa am d'abord loo xamante ne dañ ciy réeral nit ñi, mooy déggee diine ji ak nusuus charia yi nu mu leen neexee ñoom. Bu Seydina Omar ne ni'matil bidaatu hazihi, ñu ne bidaa lugawiya la, te pourtant Seydina Omar ci julli naafila la doon wax. Léegi Ibnu Taymiya moom bi mu ñëwee di taxdid bidaa, dafa def tanaqud boo xamante ne àdduna ak àllaaxira kenn mënu kaa dëppale, parce que dafa indi fu mu ko arrangé. Mu ne bidaa xaaj la ñaari xaaj: bidaa lugawiya ak bidaa istilahiya. Bidaa lugawiya mooy loo xamante ne nekkutoon ci jamono yonentu, bidaa istilahiya mooy loo xamante ne nekkutoon ci jamono yonentu. Wax wax ba kii. Waaye bi mu demee feneen mu ne bidaa mooy loo xamante ne nii mënuñ kaa utal cislaay ci sharia, maanaam même bu fekkee amutoon ci jamono yonentu, buñ ko mënee utal cislaay ci sharia kon dootu tudd bidaa. Mel ni kon wax ji imaamu Shafii waxoon ne al muhdasaatu darbaani, maa uhdisa mu am aslu ci sharia bi ko fa huwa muhdasu, nu mu tuddati, fa huwa xasanun, wa maa uhdisa mu uteeg sharia fa huwa sayyi'un. Waaye mu wax loolu foofu, feneen mu wax leneen. Léegi ñoom lépp loo xamante ne dafa ñëw ci sharia te d'accorduñ ci, dee suñ ko jëfee jamais. Par exemple, xadisam ci Buxaari, Seydina Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax ne: inna rafa sawti bi zikri xiina yansarifu nnaasu min al maktuba kaana ala ahdi rasulillah. Maanaam nit ñi buñ julliwaan ba sëlmal farata, ekkati seen baat di tudd Yàlla, jamono yonent saxaaba yi daan nañ ko def. Waaye tey seen jumaa yi, kan nga gis muy julli ba sëlmalee di def loolu? Bu ñuy julli jóg dem, boo waxee ñu ne la fa iza faraxta fansab. Te xadis boobu mu ngi ci Buxaari, te ñoom ñooy wax ne iza saxa al xadis fa huwa mazhabi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis mu ne bépp ilimaan bu jiite nit ñi ba sëlmal, jagleel boppam ñaan gi walis ñoom, wuruj na leen. Maanaam ilimaan bu jullee ba sëlmal na bokk ak maamum yëpp ñi ñaanandoor, comme ni suñ jumaay def, jàngaleen nangam ñu ñaan. Ñoom duñ koy def. Képp ku jullit ñoo leen te pourtant xadis bu wér la, te ñoom ñooy wax ne bépp xadis bu wér nañ ko jëfee. Kon ci xadis yi sax dañoo tànn lu leen arrangé rek ñu di ko jëfee. Ci ñëw ci diine ji itam, dugal ci lislaam loo xamante ne tey bokk na ci li delloo lislaam ginnaaw, mooy yittewoo gi yittewoo seen moroomi jullit ñi walis di yittewoo lu ëpp solo ci lislaam. Boo duggee tey jii ci makaatib yi, kitaab fi raddi ala rafida, raddi ala suufiya, raddi ala nangam, raddi ala nangam, moom nga fay gën a fekk ka ay kutub yoo xamante ne ni dafay wax ci mustaqbalu islam, tontu diw, tontu diw, tontante boo xamante ne ay xuloo kese la.
Moo tardeel diine.
Moo tardeel diine ji. Zahabi taalibe Ibnu Taymiya la, waaye bi mu àndeeg Ibnu Taymiya ba ci mujj dundam, mujj gi affaire daf koo son, daf koo soof, mu bind téeréem bi tudd an nasiha zahabiya wala risala bu tudd nasiha zahabiya, di ci wax Ibnu Taymiya ay wax yoo xamante ne wax dëgg Yàlla boo ko liiree sa yaram day daw. Ne ko sonn nañ ci majalis yoo xamante ne ay xasteeg yooyu lañu ci namm nañ majalis yoo xamante ne dañuy toog ñi ñuy fàttali Yàlla, di tudd Yàlla, namm nañ gaa ñu baax ñi nga xamante ne dañuy toog di kii. Boo koy liir di liir xoqal bukaa bu Sëñ Tuubaa, day mel ni benn la, wax dëgg Yàlla. Kon gis nga ne ñu mel noonu ñu indi ci diine ji ñoom, yooyu bokk na ci li nga xamante ne moom moo delloo lislaam ginnaaw. Ba pare boole ci ñi am ci uslub bu doy waar, mooy sosal seen xasm, comme ni imaam doon wax sànq. Bu ñu wuteeg yow, mën nañ laa sosal wax joo xamante ne nii ku la mësta xam, bu la gisee, bu la déggee xéeféer la jàppee automatiquement. Noonu lañ def chia, noonu la ñuy def mutasawifa yi. Tey jii waa ji ñuy waxtaanee, li mu bind ci téeréem bi, ku mës a jàng téere tasawuf, boo koy lire naan tasawuf ay xéeféer la. Mais boo xam ne tasawuf da nga xam Waaw.
ne ñoom détourné nañu. Boo déggee ni ñu waxee ne dangay gis ni.
Te noonu la ñuy def mbooleem firaqul islam yi nag, di leen sosal ay wax yoo xamante ne, par exemple, Ibnu Arabi al-Xaatimi am na benn bayitam boo xamante ne ci lañ sukkandiku takfir ko, mooy fi ñuy waxee ne Ibnu Arabi dafa wax ne al abdu rabbun wa rabbu abdun, yaa layta shi'ri manil mukallaf, in qulta abdun fa zaaka rabbun, wa in qulta rabbun fa zaaka abdun. Ibnu Taymiya moo ko changé bayti boobu. Ibnu Arabi waxul loolu. Amul kenn ci ñoom ku la ko mën a génneel ci téere Ibnu Arabi. Ibnu Arabi dafa wax ne al rabbu rabbun wal abdu abdun. Ibnu Taymiya changé bayti bi pour ñu mën a takfir Ibnu Arabi al-Xaatimi. Te ñoom ñëpp saa yoo leen am na kenn ci ñoom ku ma doon waxtaan ak benn jour ci Maroc, mu ne ma Ibnu Arabi al-Xaatimi dafa wax ci Fusuusul Xikam ne xaj ak mbaam ko yëpp ay yàlla lañ. Ma dugg sama big ne génnee Fusuusul Xikam jox ko, génnee enveloppe bu def xaalis jox ko, ne ko demal nga yóbbu ko, may naa la 2 semaines. Boo gisee wax ji ci biir Fusuusul Xikam, tiireel ma ko ak big rek nga yónnee ma ak téere bi, nga téye xaalis bi. Mu dem 2 semaines indiwaat ma téere bi ak xaalis bi, gisu ko ci. Kon dégg rek mu tëll na matt ga dam, loolu moom moo leen di kii. Alors Imam Hassan Cissé nettali na mu ne jamono bi mu nekkee London di jàng, benn jour benn waay dafa toog di waxtaan ak moom. Mu ne ko man de dégg naa benn waay bu nekk Sénégal ñu tudd Cheikh Ibrahim Niass, kooku dégg naa du julli, du digal mbooloo moom julli, nangam nangam, xéeféer la. Imam Hassan ne ko ndax xam nga ko? Mu ne ko dama koy dégg rek.
Imaam daal di génnee ay téere baay yu mu amoon foofu jox ko. Ne ko man xam naa ko, fi mu nekk nii mu ngi dund. Boo demee këram, bu waxtu julli jotee yéenay ànd mu jiite la. Waaye téere ma ngi nii, demal nga jàngi. Waaye dem téye 3 semaines téere yi, benn jour ñu dajee ci restaurant bi, imaam génnee xaalis nar a fay, mu téye loxoom ne ko man maa lay fayal. Ndax façon naa loo xamante ne dimbale nga ma, bu ma deewoon ci àqira boobu safara laa jëm. Kon gis nga dégg teeli ne matt ga damm na, loolu bokk na ci li nga xamante ne dafay indi problème. Seen sëriñ yi benn base. Sëriñ yi ñii ñuy waxee. Bind na ci téere bu tudd Isaaru Tawxid yu xattum wasana suufiya. Mu ne tashayyo ak chia benn mbir lañ. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaye lan la joxe comme exemple? Mooy ne seen marja bi gën a rëy mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Xanaa Seydina Ali du nit ku baax kon? Te ñoom dañoo wax ne chia yi ñoo gën a bon yahudi. Kon mu jaral bi nga jël Seydina Ali def ko sa imam rek, yow ak chia benn ngeen, safara ngeen jëm. Te Seydina Ali mii moom la yonent bi wax ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Waaye yu mel noonu nag ñi ciy sukkandiku ci di delloo seen kii, wax dëgg Yàlla doy na waar. Sànq tamit imaam wax na ci wàllu binaaw masaajid ala qubur, jumaa nangam, xabru sangam moo ci nekk. Xadisam ci Abu Daawuda, Musnad Ibnu Abi Shayba, imam Ahmad yi ci ak yeneen téere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne baytullahi alxaram muy mag Kaaba gi, xabru 70 yonent ñoo fa nekk. Xadisam ci Abu Daawuda, Usaama Ibnu Zayd laaj Seydina Ousmane ndigal jamono xilaaf Seydina Ousmane pour sulli xabru yi desoon ci biir masjidu nabawi. Ginnaaw gañ tabaxee masjid bi ba yonent bi julli ba génn àdduna, Seydina Abubakar ba génn àdduna, Seydina Omar ba génn àdduna, Seydina Ousmane ñëw, ñuy doog a sulli xabru yi fa desoon. Parce que foofu noonu ñu tabax jumaa ji, yonent bi ba mu koy jënd am na ay xabru yu ñu fa suuloon, ñi am yuñ sulli, am yu des. Te kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ci ay jumaa yu am.
Macha Allah. Sëriñ Cheikh Baye Niass, macha Allah, ñu ngi lay sant bu baax. Xam nga waxtu wi nag moom moo dem baax na, waxtaan moom moo am solo. Nga xam ne Sëriñ Cheikh Awa Balla li ci des bareetul, daanaka 5 minutes rek moom moo ci des. Moo tax na ñu ñëw bëgg nga wéyal foofu rek fi nga xamante ni foofu la ñu toll ci mbir yi nga xamante ni moo mujj ci tënk li nga xamante ni moom lañ fi jot a waxtaanee. Nga xam ne daal mbir la mu doy waar, waaye bëgg nañ balaa ñoo jeexal rek solution, maanaam yow lan nga gisoon ni suñ ko defee ñun ñi nga xam ne ñoom ñu wax ñu leen, waaye ñun naka la ñuy def ba mën a sàmm ñi nga xamante ne ñoo di suñuy xale. Xam naa gis naa ci benn rek boo xamante ne seen école yooyu war nañ koo bàyyi xel bu baax, ndax dañuy gis ni kuy jàngale arabe rek wala ngay jàngale diine rek, ñu jël suñuy doom yóbbu fa, te fekk ñi ngi def lu doy waar, ndax ñu ci bare bare foofu lañ leen détourné. Nga xam ne kon gannaaw am nañ ñun ay école yu doy, am ay jàngalekat yu mën a jàngale, loolu tam mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Xam nga nun danoo folklore bu mu ëpp. Léeg-léeg dana am école yoo xam ne nii xëy na la ca yóbbu gaa yi mooy woyee. Woyee moo leen ci yóbbu. Yaa ngi woo ñoom kay moom dañuy woy waa alxuraan ji daan neex tarkalla, te dañ leen di defar nangam ak nangam, loolu xëy na moo leen ci yóbbu. Dinay wax benn léeg-léeg ci ndaje Quraan yi di ko dénk suñu donga yi, nañu jàngale lislaam tey jàngale jikko yu rafet. Ndax jàngale lislaam ba noppi di wax lu amul baaxul. Léeg-léeg ma jël sama daara Cheikh Guèye di publicité daara, wane ni mooy daara ji baax. Mooy daara ji nga xam ni moom rek mooy jàng njàng mu baax. Te ña fay jàngale ñëpp dañoo xëy ñëw ko jàngalu ma leen. Kon fan la ñu jëlee njàng mu baax? Kon bu baaxee ña fay jàngale fa ñu jógee itam baax na.
Waaw.
Waroon ngaa reconnaître ne fa ñu jógee baax na. Te fekk na jàngale wuñu alxuraan yi kese. Dañ lay laaj ba xam ndax yow su sulóog dëppoo naa mënam déet. Lu alxuraan ji mokk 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 te amuloo benn muyul wahabiya, doo fi jàngale. Loolu doo fi jàngale. Waaw, gaa yi ne kañ ngeen di roy ñooñu ci loolu? Loolu moom baax naa roy moom. Loolu yéen itam war ngeen koo roy ci seeni daara. Ndax wax dëgg Yàlla nag yéen a ëpp ay daara fuuf. Li ngay wax ci wàllu barkeelu, ñu ne dañ koo bañ, loolu yëpp dañoo déggul seen masal. Ki nga Ibnu Taymiya, boo demee ci al bidaaya wa nihaaya, ab dëjëm Sénégal bu ne mel mosu fi am. Déedéet, dama nga liir ko. Dëjub Ibnu Taymiya mësta am ci Sénégal gii. Mooy fa mu faatoo ca biir xalaa ba, fañ ko tëjoon. Laata ñu ko fay génne, jàng nañ fa nangami kaamil li ñu gën a bañ. Mbooloo dugg fa di ko siyaare, di ubbi di fóon. Ba ñu jëlee ko fa yóbbu ko ci jumaay ja. Mbooloo mi rang, góor ñi rang di fóon ba mu jeex, jigéen ñi rang. Wàcce fa nangami kaamil. Sangit mañ ko doon sange, muy ndéem ma ak ndox ma, dañ koo naan. Kat la mu daan takk muy kaala gi, benn waaye ko jënd ci nangami diinaar. Dégg nga loolu?
Raw gam doon takk ci baatam. Raw ga nag man xaw ma raw gi ab téere la am déet, waaye waa ji daal ak raw la wax. Benn xayt bu mu daan takk ci baatam, nee na xayt bi daf daan am wi teeñ ba mu di ci def seex baq pour teeñ yi dee. Te Ibnu, kenn du tuubal borom bi Bidaaya wa Nihaaya. Ibnu Kasir taalibeem la. Te moo leen ko gën a jege ak dundam. Moo gën a jege dundam, moo gën a jege dundu Ibnu Taymiya ci ñoom. Kon moo leen ko gën a xam. Mbooloo ma nga xam ne ni ñoo doon def loolu itam ñoo leen gën a xam Ibnu Taymiya parce que moo leen yar. Lu tax mu yar leen ba pare ñu di ko sang ca armeel, ñu naan ndox ma, ndéem ma ñu séddoo ko, maanaam la mu solo lépp ay boroomi alal jënd ko, luñ koy doyee? Fa ñu ko tegoon ñëpp di ñëw di barkeelu. Nga xam ne nii fi mu faatoo ak fi ñu ko robe tuuti kon mu mat 12 heures du temps. Ba ñu ko yenn yóbbu armeel ya, nee na nit desewu fa lu dal, nit desewul kaala, lépp a wadd. Néew bi léeg-léeg mu daw ba ca kanam, léeg-léeg mu arrière ndax mbooloo mu bari. Lii defal nañ ko Ibnu Taymiya. Demal nga liir al Bidaaya wa Nihaaya bi nga xam ni ponkalum taalibeem moo ko def. Doo dégg ñaare borom téere bi Manasil Madaariju Saalikiin ci bëriwuñu luñ cay dellu. Parce que lépp tasawuf la. Ibnul Qayyim lépp bind lépp tasawuf la. Li mu def yëpp léeg-léeg nag nga wut tur wi, bu ne tasawuf nga ni sulóog, léegi looloo xew. Léegi sulóog lañ koy tuddee. Waaye sunu yoon ñëw ci. Na nga jëf rek lu baax te Yàlla tax. Bidaa yi am na bidaa yu bari, wax dëgg Yàlla noo ngi koy def. Man d'accord naa ci ak ñoom de. Waaye damaa xam nag kañ lañ koy bàyyi. Benn bidaa man mi damaa bokk ñu ko def ba tey, mooy bu ma jàngalee sama élèves yi ba pare, ma woo jullit yëpp, di leen kaay leen ngeen seetaan ndongo yi ñu jàng. Xale yi jàng, ñi jooy, ñi joxe xaalis. Léeg-léeg fa ma téye rajo bi ñu joxe leen nangam. Daal di yëgal benn waay mu jóg joxe loo xam ne wallahi ba muy ñëw yéenewu ko woon a joxe. Dafa rus rek. Dafa rus rek. Daal di koy indi. Def leen ci Alquran, def leen ci nangam. Loolu nun ñii noo ko sos. Noo ko sos. Loolu nag bidaa la, waaye benn bidaa bu am xaalis. Bidaa la boo xam ne nii mën ci dund bu baax a baax a baax a baax. Alquran jooju ñu jàng Yàlla taxul. La ma la ci jox comme misaal mooy buñ koy jàng kenn du sujjóot sujjóotu Quran. Dee su ko jàng, kenn ñu wut sujjóot sujjóotu Quran. Ñoom ñu koy digloo ka koy jàng, lu ko waral gëm nga ni jàngoo lil ibada. Dangaa jàng li kas bi xuloo bi naas. Ngir nit ñi ni ah, yi daara de man bu may dem di fi indi sama doom. Kii ni bu may dem de di fi indi sama doom. Loolu yi mooy mbir mi. Léegi nag sunu daara yi ñoom miin woon ñu loolu. Boobu bi daan noonu sëñ Abi bu defu ko woon. Xamu ko woon. Sëñ As Jaxate ñi jàngalekat ñi ko jàngal li gën a bari xamu ko woon. Sëriñ Cheikh Sey xamu ko woon. Ñoo nga ndeysaan boof ca seen mbaar ma. Di jàngal ñëpp te Yàlla tax. Du ñu xam sax saw tur. Boo fa jógee it bul jaarati ci daara ji. Déedéet, xamatuñu leen. Ku dul ñoom ak ñu mel ni ñoom, ku ñu jàngal dañu lay topp ba kere àddinay tukki. Xirriju daara ji, nañu toppatoo daara ji. Nañu ñëw ci daara ji ba àddinay tukki, doo gore mukk ci àddina bi. Doo gore mukk. Waaw, ndax loola ab sëriñ def na ko taalibeem ci Sénégal? Kon loolu mooy bidaa bi nga xam ne nii xëy na bokkul ci kullu bidaatin. Boobu moom dañ koy jégglu, doonte xam nañ ni demewul ni war a demee. Wax dëgg Yàlla, li gënal mooy jàngale te Yàlla tax. Na ko Cheikh Souhaïbou doon defee, di summikul boppam. Nga xam ne ab jàngalekat la boo xam ne mënuma ni daaraam dafa jëloon ay jàngalekat yem ci, mais moom ci boppam mooy jiitu ca daara ja, di bind ci àlliwa yi, di téyel gune yi, di def lépp ànd ak ñoom. Ba jàkka ja jot, ñu àndandoo dem ca jàkka ja, dellusiwaat ci àlliwa yi. Loolu lam doon def nag, wallahi alazim, jàngal na nit ba mu bindub kaamil, xamul kaamil bii ban waajur la ko yónnee. Kenn xamu ko, parce que xale bi day dëkk ci koñ bi rek di ñëw ci daara ji di jàng ba mokkal, xamul baayam, xamul ndeyam. Kon kooku xam nga du bind leetar kenn, du téléphoné kenn, du woo kenn naa ko daara ji manqué na nangam. Abadan du ko def. Rus na ko. Ñun sax léeg-léeg am ñun dongo yi bu ñu bëree nu rëcc ñëw Ndakaaru, jéem a kaañe yooyu, xam nga lu mu la daan yeddee? Mu ne xanaa xamu leen li ngeen di liggéey muy Alquran moo gën a màgg lu ngeen di wuti. Te dem ba Ndakaaru ñu jox la fa junni, nga toog fii ci daara ji ab dërëm fekk la fi moo ko gën. Waaw, naka laa nag ma dagg ay billet avion dem naan al islam fi xeer, incha Allah. Ñu jox la ay millions. Nga ñëw. Loo wax masruux, masjid, madrasa, waaye kat kat ay jëkk a jar, kër ay jëkk a jar, desoo nag ñu def ci loolu. Wala nga tabaxal benn koñ as jàkka soo xam ne nii mutul 300 000. Loolu boobu xiyaane boo xam ne nii dañ koy def, Génne ma sama bopp de, noo ngi ci. Ndax mas naa faa jaar. Sant Yàlla lool nag. Gis nga jaamial islamiya.
Waaw.
Fadlu bi yëpp ci moom la dellu. Gis nga jawaami yeneen yi nekk mamlaka Arabie Saoudite, defuñu noonu. Boo demee jaamiatu Malik Saoud, meluñ noonu. Jaamiatu Malik Abdul Aziz meluñ noonu. Jaamiatu Umul Quran meluñ noonu. Jaamiatul islamiya ak jaamiatu Muhammad képp ñoo mel noonu. Ñooy génn nit ñuy sàgg waa àddina. Foofa dañoo mas a toog, man mas naa faa dem. Dafa def benn istaas, dama ni yéem naa Yàlla ci li mu ne woon laa ikraha fi diin. Ni ma lu ma gis, ma ni ko damaa dem jaamial islamiya. Seen jàkka ya, jàkka yi jaamiatu Riyaad ko ëpp aw nit. Jaamia bi nga xam ne duñ la forcé ni demal julli ji.
Waaw.
Muy jaamiatu Malik Saoud bi nekk Riyaad. Ñooy gën a feesi jàkka. Conférence ba ñooy gën a bari. Te terewuñ leen télévision, terewuñ leen biir journal, terewuñ leen lenn, dañ leen a bàyyi ci seen sago. Ànd ak nag ñu jëkkante jàkka. Jàkka jee nga xam dañ lay dóor. Benn élève dama ko wax ba pare, mu ni ma, man de bu ñu fëggee sama néeg damay génn rek dem wuti jàkka ji. Laa jàpp laa tiim. Ngir lan? Dañ ma cee forcé. Dañ ma cee forcé. Kon ndekete diine ji yoru yet taxul mu dox. Taxul mu dox. Loolu rek laa doon mottalee. Waaye lu mën a xew daal, li ñuy mottalee suñu wax mooy noo ngi leen di woo ci saaxa bi. Xam ne ay julit lañu. Ay julit lañu ñun ñëpp. Wala boog ñun jàpp nañu ñoom ay julit lañu. Jàpp nañu la ñuy jàng it alquran la. Bu ñuy jullit mën na noo topp ci ñoom. Ñu wér a wér a wér a wér. Bu ñuy jàng itam danañu ko diglu bu wér a wér a wér. Waaye nag wax dëgg Yàlla, du tey itam sunu dongo yi nag ñu xam ne liñ leen di jàngal Quran la. Kenn ci ñoom daf may laaj benn bis, ñu wax mu ni ma, ah, yow yor nga daara? Ma ni ko, benn waay daal ni wala da ko tontu ni ko, jàkka ji ñu toog de ñi fiy naafila ñëpp ci daaraam la ñu nekk.
Est-ce que
Jàkka ji ci Masaalik daaraam la ñu nekk.
Waaw.
Jàkka ji ci këram daaraam la ñu nekk.
Macha Allah.
Te ñun ñëpp fa la ñu dare alquran ba mokkal di naafila alquran. Ma ni ko xëy na nag damaa wóoteegul ab tari moo tax. Waaye maa ngi waajal na tari.
Macha Allah.
Incha Allah taala.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikh Awa Balla, ñi ngi lay sant bu baax a baax. Waaye Serigne Maam Cheikh Mbacke, ñi ngi lay sant bu baax. Serigne Cheikh Baye Niass, yow it macha Allah, nga xam ne xam-xam bu bari génn na fi, ngeen leeral li nga xamante ni mooy tomb bii ñu bëggoon a ñu doon waxtaane, mooy lan mooy sunna, lan mooy tasawuf. Te li ko waral mooy am kuréel gu ndaw boo xamante ni dafa nekk fii Sénégal, waaye di jëf-jëf ju doy waar, mooy fekk ñi gën a baax, ñi xamante ni ñoo ñi gën a riche ci réew mi, gën cee cher la, ñu di leen takfiir, di leen xas. Nga xam ne loolu yéemi na lool, ndax ku ne gis na Sëñ Tuubaa ni mu sonne ci li nga xamante ni mooy diine lislaam ji, di ci jaamu Yàlla, di ci liggéeyal yonante bi, wax ni xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraxat li madxi alladi anhu lmadixu qasiru. Nga xam ne coono bu nekk maanaam daj na ko ci ba suñ borom defal ko li nga xam ne loolu sëñ Moussa Ka wax ne bu dul woon ak tukki bi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Nga xam ne ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp it ku ci ne bay na ci sa waar, moo xam Alxaaji Malick Si la, moo xam Abdoulaye Niass, ba Serigne Abdoulaye Niass, maam ni moo jur ki nga xamante ni mooy Cheikhul Islam, ak ñeneen ñëpp, nga xam ni kenn ku ci ne rek liggéey na ci li nga xamante ni mooy toolu lislaam bi. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa ni fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawain intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala sawaabi. Waaye da cee tànn fa kulluhum yad'uuna al muridina ila taati rabbil arsi xaysu ma jala. Daal na bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Nga xam ne kon ñoom suxriya boobu moom la ñuy def, te sëriñ bi tere woon nañu ko bu yàgg. Kon ñu ngi sant ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoon doon seetaan ci li nga xamante ne mooy télé bi, bàyyiwuñu kenn, waaye di ci jagleen nuyoo sëriñ Cheikh Awa Balla, ki nga xamante ne mooy sëriñ Moustapha Diakhaté, mi ngi may xamal mi ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci waxtaan bi sëriñ Maam Cheikh, sëriñ Cheikh Baye Niass, nga xam ne daal dégg nañ lool ci waxtaan bi. Waaye ko demee ni sëriñ Bassirou Touré, moom it mi ngi wane ni mi ngi ànd ak ñun waxtaan wi, moom it di bég lool ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi. Sëriñ Mor Loum tam naka noonu, sëriñ Modou Diop suñu xarit. Di leen xamal ni comme balaa ñoo tàggatoo rek, am na ñaari plateau yoo xamante ni dafay am. Benn bi mi ngi am samedi bii di ñëw, di dëppoog le 2, le 3 février 2018, waaye di dëppoog 16 fan ci rakkaati gàmmu. Nga xam ne sëriñ Alioune Badara Ndim moom moo koy jiite. Thème bi nag Mooy waxtaan bi xamante ni Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Qadir def na ko, muy porte-parole yoonu murit. Ki nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom lañ ci dalal mooy professeur Ibrahima Faye ak Serigne Saliou Samb, journaliste, ak Serigne Abdoulaye Diop Bichri, ak ki nga xamante ni mooy imam Khadim Ndiaye Fadia. Kon ñooñu lañ ci dal, nga xam ne mi ngi tàmbali incha Allahu 15h35, nga xam ne 2 heures de temps moom lay doon, waaye mise en place bi nag 15 heures lay doon. Waaye mu amaat beneen boo xamante ne dimanche lay doon, di dëppoo 2018, waaye di dajee ko 17 ci rakkaati gàmmu, nga xam ne Serigne Khadim Ndiaye Kayar nga xam ne moo jiite desk religieux bi fii ci Lamp Fall, moom moo koy jiite. Waaye boobu nag mi ngi jëm ci ku tedd ki Serigne Mouhamadou Mountakha, waxtaan bu am solo yi nga xamante ni def na ko, moom la ñuy jàngat. Nga xam ne invité yi mu ci am mooy Serigne Mamor Mbacke xam sa diine, ñëpp xam mu nekk fii ci Lamp Fall. Waaye Serigne Khadim Mbacke Ibnu Serigne Maam Thierno Mountakha mooy ki nga xamante ni bokk na ci ñi muy dal, waaye bokk na ci ba tey it Serigne Mountakha Seck ak professeur Massamba Gueye, nga xam ne moom it mise en place mi ngi doon incha Allahu ci dimanche bi 20 heures, waaye mi ngi tàmbali plateau bi ci 20h35, nga xam ne moom it 2 waxtu moom lay toll. Kon ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant na mboolem ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci, di ci jiital nag Serigne Alioune Thioune jëwriñ, nga xam ne lii da ko safoo lool, bëgg nag ñuy def yi demee ni ngir yee ci ñi nga xamante ni ñooy jullit ñëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi. Waaye bokk na ci ba tey it ki nga xamante ni mooy Serigne Baydi, waaye bokk na ci Serigne Ibrahima Gueye, nga xam ne mooy coordonnateur bi, di directeur programme bi. Ku ne gis na Serigne Mame Cheikh ni mu ci sonne, nga xam ne invité yëpp moom moo leen moo ko coordonné, di du ko am solo ba di ko ku bëgg lu baax. Waaye Serigne Cheikh Gueye mi nga xamante ne mooy magam, moom it ñu ngi koy sant ba nga xam moo yore technique gu télé bi. Serigne Gueye Mouri Sadikh nga xam ne moo yore technique rajo bi, annonce itam moom moo ko doon def. Serigne Aline Badara Ndim bi nga xamante ni moom moo jiite, moom moo yore production. Waaye Serigne Khadim Ndiaye Kayar ñi di koy sant bu baax a baax ci xalaat yi, moom mooy ki nga xamante ne moo jiite desk religieux bi. Kon di leen di tàgg foofu, ki nekkoon régie jiite liggéey bi Serigne Ndiaga Seck Salihu, ci wàllu son bi ak vidéo bi Serigne Mouhamadou Lamine, waaye nag ci wàllu caméra yi Serigne Mbacke Seck ak Serigne Moussa Ndiaye. Kon ñu leen jox dig daje ci plateau yi nga xamante ni wax naa ko léegi. Di leen sant na bu baax a baax, di leen ñaanal yàgg fi teer, leen jox kon dig daje ba yeneen i jamono. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
من جل الهوادي يرحم جميع الورى يا هاديا ردى يا مالك الملك يا من جل الهوادي يرحم جميع الورى يا هاديا ردى يا مالك الملك يا من جل الهوادي يرحم جميع الورى يا هاديا ردى.
Xibaar bu neex lool ci soxna yi, bés ni ki tey seen coono jeex.